Seetee ku tàng xol rek ñu yokk tàngaayu xolam pour mu wàllar ji ko ci kaw ci mbedd mi rek, waaye na ngeen tey.
Allo Diop. Waa lien bi envoyé naa la ko WhatsApp, mën ngaa dugg sama contact WhatsApp. Waaw, bu sa contact laa xamul lan la. Sa compte bi nu mu tudd? Ah waa Diop Taïf mi ngi noonu ci suuf.
Point de presse victime yi di mer ne nag gars yi dañuy politiser li nga xamante ni mooy mbir mi. Nekk na lu doy waar nag. Assane Dramé moom moo nekk noonu. Donc voilà, Assane Dramé moo nekk noonu.
Barthélemy Dias nga xam ne benn maamam yeewoo ci réew mi, dana jël réew mi bala fi te nga mën koo jaay doole, mën koo nangam, waaye dañoo wax dëgg nag, wax dëgg Yàlla.
Mi noonu dama ko yéex a gis. Gis naa ko dugg na. Ah kay. Ba Diop Taïf ziar naa la.
Waaw xëri.
Maa lay ziar.
Maa ngi lay dolli ziar, naka liggéey bi?
Sant Yàlla bu baax a baax a baax, naka neex may?
Sant Sëñ Tuubaa bu wér.
Alhamdulilah.
Baarikàlla, naka mu nag, naka liggéey bi?
Waa sant Yàlla, ñuy jëkk am bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Léegi man xam nga lan laa bëggoon ñu partager ko.
Waaw.
Parce que li nga xam ni moo xew démb, peut-être sénégalais yu bari comprendre duñu.
Mais envoyé naa la benn vidéo, yor nga beneen téléphone? Am na benn vidéo moo la envoyé, gis nga ko est-ce que?
Waaw gis naa, waa yor naa beneen téléphone waaw.
Waaw, am na benn vidéo, il paraît que am na benn vidéo moo la envoyé.
WhatsApp ah.
Waaw, WhatsApp waaw. Non grave, baal baal, gis naa ko.
Ñëwagul de kon.
Baal dinaa ko teg après, dinaa ko teg.
Waaw.
Mais naka mu yaa ngi si jàmm baax xëri?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Léegi damaa bëgg nga ñëw ci Diop li nga xam ne moo xew démb.
Waaw.
Voilà, nga expliquer sénégalais yi ñu comprendre quoi.
Waaw. Xëri nag wax dëgg Yàlla, xëri mën nga maa dimbal nag, mais yow xam nga rek sama doomu ndey nga. Xam nga patriote moom su bëggee dara ci boppam patriote rek.
Non mais xam nga rek, non dafa am loo xam ne dafa leerul ci bopp sénégalais yi.
Waaw, loolu dëgg la, loolu moom dëgg la.
Voilà, te boo bëggee dégg-dëgg maanaam télé yi nga xamante ne ñoom daanaka ñun ak ñoom duñ jaar hôpital, lu leen neex la ñuy bind moment yi ñu toll.
Waaw, xam nga ñun waaw, loolu dëgg, loolu moom am naa ci lu ma métti, mais maa ngi sant Yàlla bu baax. Bon, xam nga lii problème bi, c'est que xam nga lii problème bi, ñun Yàlla daf ñoo nattoo mooy bëgg lu baax, mais yéene nit ñi lu baax. Ñun yéenuñ kenn lu bon, yéenuñ kenn lu ñaaw. Yow xam nga baax li ma wax yow xëri.
Dëgg la.
Ñun jàmm lañ seq ak ñëpp.
Dëgg la, dëgg la.
Ñun amuñu xàjj ak seen, jaaruñoo taal qui que ce soit.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais dafa am loo xam ne nii su amee nga bàyyi noonu rek day nuru leen daal. Parce que dafa am ñu jóg mbuboo ñu bëgg a wax suñu tur, mooy wax ci victime yi.
Dëgg la.
Victime yi mooy détenu politique yi, mooy blessé yi, mooy famille des martyrs. Ñoo xam ne nii kenn xamu leen ci, ñoo xam ne nii kenn xamu leen ci, xamul kenn xamu
Dëgg la. Dëgg la.
leen ci politique, mosuñ cee wax, mosuñ cee dugg. Fan yii ñëpp xam nañ ne xolu patriote yëpp daa métti, ñëpp ko xam parce que Pape Mamadou Seck suñu frère, di ko ñaanal yaa na ko Yàlla xare aje seddal ya xam moo fi bàyyi ko.
Dëgg la. Amiin yaa rabbi, amiin.
Xolu patriote yëpp tooy, ñëpp am leen métti.
Dëgg la.
Am ñu si bari dañoo jóg di dal si kaw état, ne état li mu war a def defu ko, état dafa seetaan victime yi, rawatina ex détenu yi.
Dëgg la.
Ñun li ci métti Sénégal yi moom ñun mooñ ci métti, parce que suñ sañoon lii sax du am, suñ sañoon kenn du ci faatu.
Dëgg la.
Loolu moom dañu masaw njaboot yëpp, ñi tëdd feebar te faju ak ñi seen doom wàññeeku, ñoo ñëpp ñu ngi leen masaw, ak détenu yi xam ne nit ñàkk nañ seen bare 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 bari.
Dëgg la.
Di leen wax rek ne bi loolu amee ñun ñu ci doon dox ba kilifa yi am lu ñu wax, ba am ñu commencé dem enquête.
Dëgg la.
Waa force spéciale bi am na ñu dem enquête, ñun ñii am nañ enquête, ñeneen dem nañ enquête, mais justice daa am lu muy doxee. Ñun dafa am lu fi nekkoon ñu ko doon xeex, mooy justice boo xam ne nii président de la République moo ciy def lu ko neex.
Dëgg la.
Damaa nekk si autoroute nag, damaa nekk si autoroute bi,
Waaw waaw waaw.
damaa nekk si autoroute bi nag, loolu moo tax.
Waaw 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 waaw.
Damaa nekk si autoroute bi nag moo tax. Léegi ñun justice boobu lañ doon xeex, justice boo xam ne nii am Diop Taïf su demee enquête suba PV bi nekk ci presse bi. Lu mën di xew, presse bi ñoo koy njëkkee sax nit ñi. Ñu ne loolu day jeex. El Malick Ndiaye barki dem président assemblée wax na, nee na dossier yi ñi ngi dem, mais am na loo xam ne mënuñ ko wax ci kaw, te loolu moo am. Léegi nag sensibilité, xam nga peut-être dañoo xaw a émotionnel. Sensibilité nit ñi lañ bëgg a profité ci occasion bi réclamer justice. Xëri soo xoolee fan yee jàll, am na benn point.
Fen sax day jaadu nag tuuti. Ah, dama ne Barthélemy ngelaw jaas moo ko indi. Yéen xam ngeen jaas, jaas waaw.
Merci beaucoup. Yaa maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen nuyu bu baax a baax, di leen wax ne leen mbaa yéen ngi am jàmm bu baax. Dañ leen tapoter live bi, xam naa xama fay baat lu ma xool. Léegi defatul benn bruit. Ah, bu defatul bruit ngeen ni ma defatul bruit, defatul benn bruit ngelaw li wala defatul bruit wala bu ngi def bruit ba tey. C'est bon, ok, merci beaucoup. Ok, merci bien, ok, merci beaucoup. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di wax ne nañ tapoter live bi, ñu partage, ñu commencé vite fait, parce que li tax dina ma rey kay, waaye bàyyi ma muñ rek, amul benn problème, maa ngi gérer. Parce que ñaari ventilo, man ñaari ventilo laa taaloon moo tax, parce que man tàngoor dafa may sonal, mënuma ko digérer lu yàgg, mais t'inquiète, dinaa ko tenir incha allahu rabbi. Li tax mu ubbee vidéo bii nii, dama dégg ki nga xam ne mooy Ahmed Aïdara mu wax, te Ahmed Aïdara amaana li muy wax, li ma ciy dégg mu nekk dëgg moo ëpp. Merci Bira, kontaan naa ci yow, yàlla yàlla defal jàmm. Dafa am mu ne benn lobby bu nekk foofu nga xam ne moom moo tëggoon à ce que tey instant bi ci audience yi nga xam ne moom lay son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye di recevoir, dañ ciy dugal turu Macky Sall pour Macky Sall gisee ak Diomaye. Ci waxu Ahmed Aïdara, dégg leen moom bu baax a baax li may wax. Damay indi ñaari alternative balaa maa indi discours Diomaye bi fi muy wooyee France. Merci patriote 100%. Balaa may indi discours Diomaye bi, son excellence li mu wax ci li nga xam ne moom mooy France bi muy woo, ma am ci ñaari analyse, ñaari am analyse laa ci am. Bu njëkk bi, damay njëkk a dem ci Ahmed Aïdara ci li mu wax ba pare, parce que ñun sénégalais, li Ahmed Aïdara di wax nii ne loolu la ñu waroon a tëgg, nan la ñu naroon a tëgg, dama xamul lan la ci Macky Sall di gagné ak li nga xam ne moom la ci son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mën a perte ci confiance bi nga xam ne moom la ko sénégalais joxoon, te ñu ngi koy commencé perte. Pour vous dire vrai, man nag li may wax nag, man ak yéen ñooy wax tey, amul nëbboo, nañ ko teg ci yoon, teg ko ci code, ci respect, parce que aussi tamit nit buy wax dafa am fu mu koy teg. Man li may wax dafa am fu ma koy teg. Ki nga xam ne mooy Macky Sall, buñ ko dugaloon ci liste boobu noonu, gañewu ci dara benn, moom xam ne du ci gañe dara, parce que dootul amati sympathie wu sénégalais yi. Mais beneen bi ci des mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ciy gën a yàqule, te instant mi toll nii moom moo nekk ci nguuru Sénégal bi. Te moom son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xamee ne Macky Sall mi ngi fi nekk président, yéen musta taxaw pour jéem a gise ak yéen wala di jéem a amante yéen jàmm. Pour lan? Pour yàqal boppam? Non, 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 pour yàqal boppam du ko def. Kon yaakaar naa ne ci si intelligent ba doo nangu benn kulunaawu démb boo xam ne sénégalais yi dañ leen suur ngay wëlbati ko ñëw di toog ak ñoom. Parce que gisoon naa fi benn juge boo xam ne da ngeen kaa décoré woon ci benn côté, sénégalais yi bari daw yuuxu ne kii naka la mën a tegee Ousmane Sonko lee pare wëlbati ko son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne daf koy kiyal, duñ ko wax sax, daf koy jox ay raaya. Xaw ma nag lan moo waral ordre national du Lion la, xaw ma lan nga ko jox, kenn xamul. Man xaw ma bokk ba tey jii mënuma la ci wax dara parce que intéressé wu ma. Man boog dama part personnel, parce que intéressé wu man, du ma lëñbët lu bari. Man li ma intéressé ñaari mbir la, xaw ma ñetti mbir moo ma intéressé. Mooy li ma falee woon son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye te Ousmane Sonko joxoñoon ma pour ma fal ko, muy lan? Li nga xam ne mooy jubal dëkk bi, képp koo xam ne dafa sàcc alal réew mi wala nga rey fi doomu jàmbur wala nga def fi naka su dul ñu noq la ci kaso bi. Un. Deuxièmement, lépp loo xam ne sénégalais yi ñoo ko moomoon, mbaam xàllu Macky Sall bi jël ko jaay ko tubaab yi wala mu def ci la ko neex, ñu delloo si waat lépp, récupéré waat ko, te loolu mi ngi am.
Troisièmement mooy jéem a ñoŋal dundu askan wi, te yaa ngi koy def, mais lenn rek nga ci defagut. Lenn rek nga ci defagut, wala lenn rek lañ ci waneegul, muy li nga xam ne mooy justice ci li nga xam ne moom moo nekk martyr yi benn. Deuxièmement mooy ñi nga xam ne ñoo sàcc alalu askan wi tey instant ba pare toog fi naan dañuy ruube. Loolu moo nar a causé perte li nga xam ne moom moo nekk lii nii. Dimbaleel ma rek, ku saagawul ndey bu leen ko bloqué, bu leen ko muté, bàyyi leen ko fii s'il vous plaît.
Bu collectif am na benn point de presse bu collectif rassemblement des victimes defoon. Defee point de presse bi ñu demandé woon dañuy def manifestation mobilisation ba dem ci préfet de Dakar déposé fa. Ñii am yenn kilifa yu ñu woo jox ñu ay information yu wér ne am na ñuy dem enquête, wax ñu dossiers yi. Ba donte am na ay lenteur, donte am na ay lenteur administratif, donte ministre de la famille et de l'action sociale li mu waroon def defu ko. Loolu ñun ñëpp ñoo ko avoué. Képp ku bëgg dëgg rek xam nga ne dossier yi nam war a doxee doxewu ko. Mais moment bi
Dëgg la, waaw.
ñun patriote dañoo war a éviter li ñu war a éviter, li ñu war a daw mooy di dóor ci kaw Jomaay ne Jomaay moom moo bon, Jomaay moo bëgg justice, Ousmane Sonko moo bëgg justice, Ousmane Sonko moo bëgg moo baax. Loolu dañ ko war a éviter. Ñoom ñaar seen ànd moo jig Sénégal, ñoom ñaar seen ànd moo jig projet bi, ñoom ñaar képp ki patriote moom nga war a dox ñu nekk benn.
Dëgg la.
Sonko mooy Jomaay, Jomaay di Sonko.
Dëgg la.
Ñun suñu mobilisation bi li tax defuñ ko mooy liñ ci invité mooy ñu taxaw di dóor ci kaw exécutif, di attaquer exécutif, parce que exécutif mooy Jomaay, di ko attaquer, di ko attaquer.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu su amee dañuy fragiliser li mu yor, te li mu yor nag ñun Sénégalais yëpp dañ koo xeex, ñun Sénégalais yëpp dañ ci kenn ku ne ci am wàll. Te nag buñ fàtte ne président Diomaye di président Ousmane Sonko ay victime lañ comme ñun, dañ leen a jaay doole, dañ leen tëj, te yaakaar naa Ousmane Sonko moo ci gën a nekk victime.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu yi na ko Sénégalais yi bàyyi xel.
Dëgg la.
Ñi jóg tey bëgg a woote mobilisation bi, defuñ ko ci turu Pastef, mais aussi defuñ ko ci kilifa yi xam ne ñoo ŋànk réew mi.
Dëgg la.
Ñi koy woote amuñ droit di ko woote parce que amuñ légitimité bi. Légitimité mooy musuñ leen tëj, ñi ko woote ñi ci ëpp musuñ leen tëj, ñi ko woote ñi ci ëpp musuñ leen a blessé, ñi ko woote ñi ci ëpp amul seen benn mbokk mu ci gaañ.
Dëgg la. Waaw.
Donte nag ay frère lañ, suñuy xarit lañ, suñuy morom lañ, te ay patriote lañ, te kenn mun leen génnee ci patriotisme bi ñu nekk. Waaye damaa jàpp ne ñoom dañoo yëgul information yi ñu war a jot.
Dëgg la.
Information yi ñu war a jot mooy ñoom dañoo war a xam ne état du Sénégal am na ay démarches yu ñuy def ci victimes yi, mooy ci la famille des victimes, ñi ngi baral dossiers yi, donte am na ay lenteur.
Waaw.
État du Sénégal blessés yi xam ni ils sont au nombre de 200 et quelques 80, jël nañ leen en charge fu mu toll nii pour jéem ne ñi ñu war a évacuer ñu évacuer leen, ñi ñu war a gaaw faj gaaw gaaw ñu ngi koy def. Loolu yi gëm naa ne ñiy woote manifestation amuñ ko, ñiy woote manifestation amuñ ne justice bi ñu ngi ci ay enquêtes yu sori yu xóot, amuñ ko.
Dëgg la.
Mais moment bi amuñ ko.
Dëgg la.
Patriotes yi am na mobilisation bu ñuy def rek, gars yi opposition mën nañ cee profité prox ndollu ci dugg ci bëgg cee profité pour jaxase, pour dissuader, pour diviser Ousmane Sonko ak Diomaye. Loolu nañ ko éviter parce que man mii di wax ak yow, je suis un exemple parfait. Coowul xaas détenu yi bi ñu ko yëkkatee donte dëgg la woon, gis nga opposition bi ni ñu ko jëlee.
Dëgg la.
Man ay cas laa la jox, ay exemple laa la jox.
Dëgg la.
Kon war nañoo éviter lépp luy déstabiliser ànd Ousmane Sonko ak Diomaye. Président Ousmane Sonko nag wax na lu leer, nee na justice dana am.
Ak Jomaay, dëgg la.
Diomaye moo ne woon nañ def pression justice.
Dëgg la.
Pression bi ñu ci def fan yii ak dem Pape Mamadou Seck bii, yaa ngi naan loolu dafa doy sëkk ci pression. Kon di dajale mbooloo ñiy wax maîtrise wuñ li ñuy wax, ñiy wax kenn xamul ñi nekk seen ginnaaw, ñuy attaqué président Diomaye di ko dëkkal fenn fi, loolu wurul benn patriote.
Dëgg la.
Moment bii du moment manifestation, moment bii du moment bu wóor
Dëgg la. Dëgg la. Man ma Xadija. Dëgg la.
te naan jóg tey. Loolu rek laay wax patriote yi. Patriote dañoo xaw a émotionnel, bàyyi xel loolu.
Dëgg la.
Mooy woote bu ñu leen di woo, bu ñu jéem a déstabiliser ñi nga xam ne ñoo leen fal, ñi xam ne ni ay milliers détenus politiques ñoo xeex bañ falu, ñi xam ne ni 80 nangam personnes ñoo faatu, ñi xam ne ni ñàkk nañ seen liggéey, institut sacrifice yëpp Sénégal dañ ko def.
Dëgg la.
Kon nag.
Comprendre naa
Kon nag loolu yi na ko Sénégalais xam. Léegi Léegi nag point de presse dem bi suba.
Waaw.
Ñooñu noonu woote manifestation bi. Dañoo woote benn point de presse. Ñu wootee benn point de presse démb suba siège Amnesty. Ñu ne ñoom dañuy wax ak Sénégalais yi. Dañuy wax ci turu victime yi. Victime man jiituwuma ko, man jiituwuma victime, jiituwuma ay détenu politique. Man sama coordination Taïf bi doy na ma sëkk. Man tolluma ay détenu politique parce que détenu politique du métier te détenu politique de vocation. Loolu il faut que ça soit clair.
Dëgg la.
Détenu politique de vocation, détenu politique dafa am ñoo xam ne dañu ko bëgg a def yetu xeexukaay, ay chantage état bi, loolu nañ ko arrêté, ça ne passera pas. Léegi ñoom bi ñu bëggee wax ci turu victime yi nag, kuréel gi xam ni moo yor victime yi di rassemblement des victimes, Pape Ousmane Seck bokk ci, Imam Kouta jiite ko. Pape Ousmane Seck, projet bi section Pastef bi njëkk a am ci Sénégal moom moo ko njëkk a créé Padois. Pape Ousmane Seck mooy magu Akhenaton.
Dëgg la.
Nañ xam, nañ ko xam bu baax a baax. Il a beaucoup fait pour le projet. Président Ousmane Sonko di Diomaye amul parti bi ku ko gis di laaj ci kan la. Pape Ousmane Seck moom moo nekkoon ci dossier force spéciale bi. Mook maka bu maka bi ñuy faatu ci kanamam la.
Dëgg la.
Pape Mamadou Seck mi xaritam la. Bu ko jege lool. 22 mois tëdd na ko ci kaso bi. Liggéeyam yàqu, lépp yàqu. Mais teewul mu nekk ci cause ñi ñëpp dañuy réclamer justice, ñun ñi ñëpp suñu sañoon suba justice am, parce que man mii di wax dañ maa tëj ata Yàlla atta ma ni ma defoo dara demal ñibbi, man victime laa, dama porte plainte état du Sénégal.
Dëgg la. Dëgg la.
Pour ñu woote rassemblement pour di ci kaw Diomaye. Président Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Kuy jéem a fragiliser Ousmane Sonko, yaa ngi fragiliser Diomaye. Ku jéem a fragiliser Diomaye, yaa ngi fragiliser Ousmane Sonko. Te képp ko def muy patriote, xamal ne nga xam ko ak nga bañ koo xam, neexul président Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Mooy xeex Diomaye.
Dëgg la.
As Diomaye, teg pression Diomaye, jàpp ne yaa ngi defal Ousmane Sonko lu ko neex, neexu ko. Man xam naa baax li may wax. Léegi nag.
Dëgg la.
Bi point de presse amee démb ci suba, rassemblement des victimes dégg ko, daal di ñoom dem siège Amnesty. Ñoom bañ demee bëgg ñoon yàq point de presse, dañoo dikk daan ne comme que yéen suñu tur ngeen wootee te ñun ñoo nekk rassemblement des victimes, dañoo bëgg a wax. Pape Ousmane Seck moo tax vidéo boobu mu jóg daan ne damaa bëgg a wax ngeen très ma wax, kon du ngeen wax sama tur. Ki jiite rassemblement bi, ki jiite tey woote bii dem Mouhamed Lamine Samb xawma daan ne Pape Ousmane Seck yow yaay kat, moom sax xamul Pape Ousmane Seck, ne ko yow yaay kat. Pape Ousmane Seck na ko yéen a ngi wax suñu tur xamu leen ñooy ñan. Après bi loolu jeexee, point de presse boobu tas, ñu def seen point de presse bu jeex. Ñun ci ngoon gi rassemblement des victimes, Imam Kouta jiite ko woote point de presse, invité man nañ maa invité rek, man nañ maa invité, man je n'ai qu'un simple invité.
Kon yow invité nga woon quoi.
Waaw, dañ maa invité woon képp, ma ñëw man ci point de presse démb ci ngoon. Bi ma ñëwee, ñu ne ma yow kat dañoo bëgg nga wax parce que sa wax daa am fu muy àgg te yow patriote yi ñu ngi lay bàyyi xel. Pape Ousmane Seck na ma yow tamit damay wax. Ñu joxe parole yi. Bi ma waxee ba pare, Imam Kouta war a tëj point de presse bi. Am ku jóge ca àll ba ñëw ne day tas point de presse. Point de presse xam ne moom yoonam nekku ci, woowuñ ko, mu ne day tas.
Mooy waa ji nga joteel.
Mooy waa ji ma joteel.
Mooy waa ji nga joteel.
Waaw, mu ñëw ne day tas point de presse bi. Omar Kane, journaliste fa nekk yëpp dégg nañ saaga yi. Omar Kane mi nekk jot na média, di liggéey Big Cof, di liggéey primature, moom moo doon piloté point de presse, moo yëkkati waa ji, moo ko yëkkati. Bi mu ko yëkkatee, génne ko. Bi mu ko génne, man ma ñëw di ko jàppale pour maîtriser waa ji bañ mu yàq point de presse bi. Léegi bi ma koy jàppale, moom ci la ma poñe ko pour maîtriser, mais dóoru ma ko, def ma ko dara. Ci laa ko poñe pour maîtriser bañ mu yàq point de presse. Ba point de presse bi jeexee, ndeke ne moom daa bëggoon tur képp, daa bëggoon wax ak média bi képp, il veut se montrer képp, te loolu yomb na. C'est-à-dire gis nga ñun fekkee dénoncé ñoo ko dàq ñëpp ñun.
Moo nekk martyr yi benn. Deuxièmement mooy ñi nga xam ne ñoo sàcc alalu askan wi tey instant ba pare toog fi naan dañuy ruube. Loolu moo nar a causé perte li nga xam ne moom moo nekk lii nii. Dimbal leen ma rek, ku saagawul ndey bu leen ko bloqué, bu leen ko muté, bàyyi leen ko fii s'il vous plaît pour l'instant, jàppale leen ma.
Yow yaa gën a nar a ñàkk chance, yow Chérif, yow yaa gën a nar a ñàkk chance, parce que bii paa dama lay bloqué te damay jël sama initiative ma bloqué la. Loolu rek laa am ci lu ma lay wax. Boo amee say menace nga dem dugal ko là où je pense. Dégg nga, ñu continuer. Fi ma ñëwoon mooy rencontre boobu noonu tey instant toll nii, est-ce que dëgg la? Est-ce que li Ahmed Aïdara wax ne daf ko liñ ko bëggoon a dugal ci li nga xam ne moom moo nekk ci liste boobu noonu, à ce que mu am audience ak Macky Sall, lan lañ ci gagné, lan la ci Sénégal di gagné, lan la ci ban bët lay africain yi wala ñi nga xam ne mooy monde entier di xoolee ki nga xam ne mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye? Merci beaucoup monsieur Sadio, kàddu yi rafet na, macha Allah. Damay laaj tey, bu fekkoon ne loolu dafa nar a am, man damay jàpp ne tey protocole bi fi nekk di protocole Macky Sall la. Parce que lu tax mu nekk protocole Macky Sall? Parce que tey defut lenn loo xam rek dafay jël son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye gën koo bëggloo Sénégalais yi. Déedéet. Macky Sall lan la fi def? Il a trahi le peuple. Haute trahison la Macky Sall def. Haute trahison la Macky Sall def. Ci lan la defee haute trahison? Détournement de deniers publics, détournement d'objectifs, détournement d'argent, ba pare def fi ay assassinat, muy kat yoo xam tey buñ ci teg rek tey mën nañ ko teg koy jugé ko comme li nga xam ne moom moo nekk haute trahison. Te nag damay delloo sawaat ci wax ni wax son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gis nga ñi lay bëgg-bëggulu tey di jéem a pro Diomaye lu jàppal ne que carrément ñooñu say noonu la ñaa. Yow ñi nga xam ne ñoo àndoon ak yow démb ba fan la, ñooñ tey ñoo wëlbati ko jàkkaarloog yow di la naan président xoolaatal li ngay def, baralal sa loxo, defal nangam, defal nangam. Boo leen tànqamloo mooy yàqule nga. Ñooñu boo leen tànqamloo mooy yow yàqule nga ba faw. Te barke alxuraanu karim Macky Sall lay gën a demin. Souleymane Dem, yow ne doo ko bandum ngay dox, man amul may wax ak yéen. Mbaam xale yi nga xam ne ñoo fi taxawoon démb nan la ibaadu nga déglul bu baax a baax li ma lay wax. Bés bu fi toogee mooy sëriñ ci tey instant dootu fa demati, parce que kii moo gën a doy waar Ousmane Sonko. Loolu lañ doon wax au début ne du seeti sëriñ si parce que ibaadu la, parce que moo gën a garaaw ki nga xam ne moom moo nekk Ousmane Sonko, moo gën a doy waar Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko sax nangam sax commencé koo clash moom jël Ousmane Sonko tege ne premier 3 mois yi. Mais bu ñu demee ba gis la yow tey instant bi ne ngay jëfin jëfin yoo xam ne ñoom seen bopp arrangé na la, ci lañ la commencé jege si naan son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo baax, Ousmane Sonko bon. Dégg dem baax li may wax. Kon son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gis nga luy causer sa perte mooy kulunaa yi nga xamante instant bi ñu ngi commencé jege di tafu sa kaw, di commencé di la bëgg bëggulu, bëgguñ la, ay duulkat lañ. Maa ko wax. Souleymane, si tu as quelque chose à me dire ou si tu as des couilles, tu fais ta demande, tu montes et on discute. Ci xam-xam nag, ci tekk ak tey ak ci yar. Bu la neexee ñëwal nga wax ma li may fen wala li may teg, ma posé la ay question, nga posé ma question bu la neex. Man daw ma débat tey, dama leen di ubbil tuuti. Man duma yéen, duma benn doomu xaram buy martaat, déedéet. Yéen nag yàlla daf leen a nattu ba président bu mel noonu ngeen amoon muy Macky Sall. Te chaque jour dinaa ko teg fii di ko wax te du ngeen ci mën dara. Mais kii nga xam ne mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, duñ ko seetaan bu ñuy yàqal ñun, parce que fa mu toog ñun ñoo ko fa teg. Parce que fi mu toog ñun ñoo ko fa teg. Te lan lañ ko fa tegee? Tegee guñ ko fa parce que dañoo bëri xam-xam de, teguñ ko fa parce que nii ak nii rek. Dañoo yaakaar ci benn projet boo xam ne dañ koo ñëwoon jaay ko Sénégalais, ñun ñu ñëw adhéré ci, woo ci ñëpp, ñëpp ñëw bokk ci, Sénégalais yëpp bokk ci, Sénégalais yi nite yëpp ñëw bokk ci, mbam xal yëpp dem taxawee ne ñun ñu adapté wu ci projet boobu noonu. Am na ñu bari tey instant bi toll nii ñu ngi la bëggoon démb ak barki démb, tey ñu ngi la commencé di la xaw a tiit ci yow, parce que ñu ngi xool ci yow loo xam tey instant bi toll nii amaana suba tey mën nañoo jàpp ne tey instant bi toll nii Diomaye day jël tànk Macky, te loolu waroo ko nangu. Loolu son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye waroo ko nangu. Te dinaa la xamalaat beneen affaire, ñu waxtaan ko ci njëkk, muy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li nga commencé def nii ak yéex bi nga commencé yéex nii, barki alxuraanu karim, boo ko continuer patriote yi dinañ feesal dell ci biir prison yi. Ça je vous le dis, man li gars yi dul wax, man maa leen koy wax. Man patriote yi dinañ feesal dell ci prison yi parce que dinañ exprimer wu loolu colère.
Te bés bu seen colère génnee, ay saaga dina génnaat, ay offense au chef de l'État dina génnaat. Te loolu yow yaa ko mën a jël fexe koo kale balaa ñu coy yegg. Deew Pape Mamadou Seck bii dafa am lu bari lu mu yeewaat. Démb ci guddi dañ ma doon woo téléphone. Billaahi wallaahi, man du ma waxantu. Patriote yi baree bari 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 dese kii dafa am lu mu yeewaat ci ñoom lu baree bari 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 bari. Te wallaahi lazim, bu ngeen gaawalul seen loxo doxal li nga xam mooy justice, barke Rasulullah, patriote yi danañ feesaat ci biir prison yi, parce que danañ ne toppee offense au chef de l'État wala injure publique, wala ñu toppee leen leneen ak leneen ak leneen, barke alxuraan, parce que gars yi mer nañ trop. Ñi bari nag dañ fi nekk di jéem a rafetal. Man boog dama part personne, damaa rafetal rafetal rafet rafetal rafetal rafet ba sonn, mënatuma ko, j'en ai ras-le-bol. Nañ waxante dëgg en face, ñun ñëpp ñu teg ko ci AS, waxante dëgg suñu biir. Yéen a ngi liggéey liggéey bu am solo, kenn mënu ko natable. Keroog bi ma déggee ki nga xam ne moom moo nekk ki doon joxe gars yi lu ñu récupéré ak tey instant mi toll nii, suñ balance budgétaire fu mu toll tey instant mi toll nii, ak fan la ñu fekkoon Sénégal ak fan la ñu ko yóbbu tey, sama xol bi day féex ci benn côté, parce que dama naan ndeysaan li ñu jaayoon Sénégalais yi tey, bu fekkoon ne tey amul martyr, amul ay prisonniers, wala sax amul na ay prisonniers mais amul ay martyr, amul ñu dee, kon instant mi toll nii Sénégal mi ngi neex, parce que ñëpp dañuy nekkandoo ci jàmm. Mais dee yi moo nëbbu li nga xam ne moom mooy liggéey bu rafet bi ngeen di def. Liggéey bu rafet bi ngeen def, lu koy embellir mooy ngeen faire la justice aux martyrs, ngeen jox martyrs yi justice. Moom mooy gën a embellir tey instant toll seen victoire bi ngeen commencé am ci li nga xam ne moom moo nekk les réalisations. Les réalisations leen rek moo ko mën a accompagner mu embellir rafet carrément, muy ñu xëy suba ne tey ñii nii kat nekk nañ ñoo xam ne ñoom ñoo doon commandité li nga xam ne moom moo nekk ñaawte fi doon am 40 milliards, 45 milliards d'armement yi mi ngi nii, fii la jaaroon, diw moo ko signé, diw moo ko nangam, ñi ngi nii teg nañ leen à la barre, ñi nga kaso, pen nangam lañ leen tëj. Képp koo xam dafa taxaw saaga premier ministre wala nga saaga président, ñu noq la ci kaso bi pendant 3 mois, 6 mois, vu 2 ans. Kon kenn dootu fi toogati naan da ngay saaga premier ministre wala da ngay jàkkaarloo autorité di wax ak moom yenn yi. Man mii sax kenn du am fitu jàkkaarloo ma di ma saaga, parce que xam nañ ne buñ ma saaga ba ma yóbbu ko ci yoon, ñoom am na lu leen fay fekk. Mais son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, loolu yow yaa ko mën a arrêté. Chaque instant nag ñoom ñi ngi ñëw di fen, di am yu ñuy wax. Ay Sénégal ay fa instant mi toll nii Bassirou Diomaye dafa lëkkalewaat ak France, yéen a waxoon France dégage. Xam nga ay naafeq ngeen te ay saytaane ngeen te ay dugeen ay nitu waxkatu dëgg yéen apéris yooyu ak opposition boobu di ko wax. Xam nga lu tax dinaa leen expliquer tey Ousmane Sonko ni mu ko waxee lettre par lettre. France na teggi kuwam, na teggi tànkam ci suñu kuu bi, parce que étouffé nañu, ndax ay entreprise am yu baree bare mi ngi fi te li ñuy fay impôt normalul, suñu contrat ni ñu ko signé ak ñoom baaxul. Merci beaucoup, wax dëgg foofu laa jëmoon, bu ma ko baal, parce que naa fekk la góor jigéen la boo xam ne day làqatu, te man kuy làqatu awma lu may wax ak yow. Sànq ba tey maa ngi ko gis, maa ko faalewul. Ousmane Sonko li mu doon wax partage équitable du gâteau, bu ñu amee des contrats mu nekk des contrats yoo xam tey gagnant gagnant lay doon, donte tey Sénégal du ci am 70%, du ci am 80% wala du ci am 100%, mu am ci 85%, 75%, vu 50-50. Ousmane Sonko ci loolu la doon wax France ne ko ñun tey instant bi du ñu liggéey ak yow ci ni nga nekkee nii. Abdou Diouf, Senghor na la liggéey ak France di am ay contrats yi ñuy teg yoo xam ne ay 10% lañ ci am. Abdou Diouf ñëw renouveler contrat yooyu noonu, ñu ciy am ay 10%, ay 5%, ay 15%. Des fois duñ ci am dara, dañ naan ñu at yi ñun ñooy exploité, beneen at bu ci togg après yéen a jël, ñu ne waaw. Ablaye Wade ñëw def loolu ba benn moment mu xam ne France bii nii instant bi daf may njatt te li ma bëgg du mu xam, mu commencé dégager français yi, commencé xëcc arabe yi, arabe yi commencé ñëw. Ci la France jóg nag révolté wu, créé fi ay mouvement, ay Y'en a marre, ñoom ñëpp ñëw taxaw use maaynu sénégalais yi, daaneel Ablaye Wade parce que fa mu jëmoon. Noonu lañ ko defee ci Kadhafi, noonu lañ ko defee ci keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Macky Sall ñëw, ñu jël suñu yaakaar teg ko ko, imbécile bi nekk moo gën a bon, parce que signature yi ñuy wax ak contrat yi ñuy wax ak dette cachée yi ñuy wax, imbécile rek ko koy def, mooy ko amul xel, ku dul xalaat.
Imbécile nag du saaga, mooy borom tête vide. Te tête vide mënta weesu ngay signer des contrats yoo xam ne xam nga ne sénégalais duñ ci gagné dara. Man sa tur yi, seen tur yi ni ngeen koy bindee, da ngeen di bind tur boo xam dinaa ko mën a lire. Waaw, bu ngeen waxee ne maaleykum salaam, ça va bien, merci, mais out xaw ma lan ak out fit xaw ma lan ak lan. Da ngeen di bind kii tur yoo xam dinañ ko mën a lire ngir Yàlla ak yonent bi. Chaque jour nga changé tur, chaque jour nga changé tur. Ah tamit nag bàyyi tur yi ngay changé, de def te benn tur ñu mën laa ma mën laa xàmmee. Gis naa sa profil, sa tur bi, defal tur bi nga xam dinaa la xàmmee. Ah tamit chaque jour mu changé tur, suba da ngeen ko gisaat beneen tur. Xam naa ne menace la, changé tur nga bind ci li nga xam ne tey instant danaa xam ne menace la, ma ne menace, après ñu dem ci yoon. Ñu kon ne nuyu naa la, fay naa la. Léegi Macky Sall lan la def? Macky Sall ñëw jëlaat français yi dugalaat leen ci boppam. Moo tax tey bu ma leen déggee apéris yi ak yenn yi di mbaam yi di génn naan ay non c'est que c'est-à-dire instant mu ñu toll nii yéen fi doon wax naan France dégage, yéen doon wax nangam di bëgg a indi débat, duñ leen ci fekk si parce que ay saytaane ngeen, ay nit du ngeen ay nit waxkatu dëgg. Yéen apéris yi amul lu ñuy déglu ci yéen. Yéen lan lañ waroon a sekk ak yéen? Yéen lan la son excellence Bassirou Diomaye Diakhar waroon a sekk ak yéen? Boole leen ak justice ne Ousmane Diagne dammal ma tànk ñii parce que ñii nii ay laaf lañ yor te bu ma leen sukkut danañ naaw, suqil ma seen laaf yi. Loolu la son excellence Bassirou Diomaye Diakhar waroon leen a def. Mais fii lay toog di defar yërmande naan non c'est que c'est-à-dire ñun dañoo war a juboo Sénégal nangam. Fii tension politique amu fi, ñun Sénégalais yëpp ñu ngi ci jàmm, ñoom ñoo nekk ci jàmm parce que xam nañ li ñu def. Seen wax ñuy wax yëpp amul ku nekk Sénégal koo xam dina ko ñëw di ko waxal, mais ñi koy wax mooy ñi nekk Europe, balla puy de yi nga xam ne ñoo doon toog Europe ñu leen di envoyé xaalis Sénégal bi ñu tëdd foofu noonu di nelaw. Ñooñu lañ ñoo fi taxaw instant muñ toll naan dañuy dëggal seen bopp di wax. Ñoo fi toog ñu ne dañuy dëggal seen bopp di wax. Man bu ma leen gisee ngeen toog di clash li nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko wala ngeen di clash gouvernement bi te ñun taxawuñ clash ko, man ne da ngeen a ñàkk jom yéen apéris yooyu noonu, parce que yéen da leen a may jàmm moo tax. Mais ñun jàmm bi ngeen ñu maytoon, ñun bu ñu leen ko xañoon instant bi toll yi dootu leen jarati dara Sénégal parce que yéen ci biir kaso bi ngeen jëm, parce que defu leen lu ngeen di mérité toog ci biti, defu leen lu ngeen di mérité son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye di jéem a indi réconciliation entre ñun ak yéen. Ñun ak yéen mënuñu nekk, ñun ak yéen du xoolal, mënatuñoo wax, mënatuñoo nekk ci jàmm. Parce que lu tax mënatuñoo nekk ci jàmm? Parce que yéen da ngeen a yàq dëkk bi ba pare boole ci ñëw nag di jaay réew, di ci boole réewande gu tar, réewande ngeen ci boole ak seytaane. Parce que instant bi seen objectif yëpp lenn la, jël son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye jaxase ko ak sénégalais yi, jaxase ko ak patriotes yi, parce que xam ngeen ne bu ko patriotes yi wanee ginnaaw mooy faible na, c'est fini, Sénégal dootul baaxati. Ci loolu ngeen nekk, ñun nag loolu lañ ko dul bàyyi, parce que son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci ñun la ñu bokk, ci ñun la bokk ba tey. Ah, Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci ñun la bokk ba tey, kon duñ ko seetaan muy mbëkk miir bi. Te yéen loolu ngeen bëgg, te moom tamit il doit comprendre que carrément ne yéen ñi toog fii di ko tàccoo ko non son excellence Bassirou Diomaye instant bi toll nii da nga war a jël say responsabilités, Ousmane Sonko waroo ko de bàyyi mu def nangam ak sangam. Yéen ñooñu xam ngeen ne échec am ngeen bëgg pour tey instant bi ngeen mun ko patam patamee yàqal ko ba pare ñëw toog Sénégalais yi bàyyi leen ak dëkk bi ne leen jël leen soxlaatuñ loolu ngeen di yaakaar. Mais barke Cheikhou Tidiane du ngeen ko am. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ñu sant nañu bu defee lu mu war a def nañ ko tegaat ci yoon bi, ne ko xee ñëwal nga taxawaat ci yoon bi, yaa ngi wàcc yoon bi. Ousmane Sonko taxaw meeting fële ca Mbour, lan la ko wax? Lan la ko wax bi mu taxee meeting ca Mbour? Danañ la dénk suñu Sénégal, mais nag du tere ne bés boo naree wàcc raay bi, lam ca waxoon duma ci waxaat, lam ca waxoon duma ci waxaat. Kon ñun tey instant suñu rôle la ñuy def, ñun duñ ay mouton, wala sax buñ nekkee ay mouton duñ ay mbaam comme yéen. Ngeen xam ne que carrément ne buñ leen xool leen fii fa ngeen di xool, ñun doxewuñ noonu. Ñun dañoo jiital nit ba parti duñ ko faxastal. Faxastal nit ki moom mooy lan? Mooy toog di ko seetaan. Man akama d'accord li patriote yi di def, akama d'accord patriote yi clash bi ñuy clash son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci yéex gi bi yéex ci dossier yi, akama cee kontaan. Parce que man dama kontaan, dama xam ne ñun ànd dëgg la ñu ànd, ànd dëgg la ñu ànd. Yéen Macky Sall da ngeen ko doon raayal ginnaawam rek naan ko loo def baax na, Sall ngaar yi lam toor yow buuru gën yaa gën ñëpp. Yéen loolu ngeen nekkee woon, ñun meluñ ne yéen. Moo tax lu ñu gis lu mu ndaw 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 ñu xam ne lii dafay yàq, ñu delloowaat ci raay ne ko ñëwaatal ci raay, ci raay nga bokk. Te du doon luy jeex tey. Tant que ñu ngi koy gis tey instant muy xaw a jeng, danañ ko dellusiwaat ne ko sa waay yaa ngi jeng, fa nga jëm baaxul, te dina dellusiwaat. Te bu dellusiwaatee day métti ci yéen, yéen xam ngeen ne day métti ci yéen.
Man du ma tëbati di dal ci ki nga xam ne moom moo nekk ministre de la justice de déedéet. Ministre de la justice amuma lu ma koy wax parce que dama koy tooñ. C'est son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi incarné la justice, moom laay dem directement wax ak moom. Te nag dama leen di fàttali, ñun ñoo fi toog di wax suñu wax yii. Bu leen fàtte ni dañoo am benn mission boo xam ne dañ ko war a yeggali samedi bii di ñëw, muy marche bi ñu organisé samedi bii di ñëw, rond-point école normale, ñëpp xam nañ ko, à partir de 15 heures. Ku dul patriote, même bu fekkoon ne Ousmane Sonko laa leen wax ba muy woote nit ñi ñu ca doon mel nañ ci mel ci marche bii nii, parce que ña ñuy wooteel tey mooy ñi nga xam dañ cee ñàkk seen bakkan. Ñun dañuy wooteel de léegi nag.
Ñu ñàkk si lu bare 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 te teewuñ fi nekk fii di wax di tànqal nit ñi.
Dëgg la. Dëgg la.
Sëñ bi, ñun dañoo xeex ba jotum réew Sénégal, résultat la ñu xaar si ñun, mais résultat bi gën nag mooy justice, ñu rendre justice, ñi lekk suñu xaas ñu jaar nañ ci yoon.
Dëgg la.
Loolu la.
Dëgg la.
Loolu Ousmane Sonko moo ko gën a yàkkamti, Diomaye moo ko gën a yàkkamti, mais moment bii du moment rassemblement. Da nga jaar nii sa droite.
Dëgg la.
Moment bii du moment rassemblement. Léegi nag waa ji bi ma koy téye dafa saaga, dafa maa saaga d'abord. Bi mu paree saaga Diomaye, bi ma saaga Ousmane Sonko, maanaam Diomaye daa saaga, dafa maa saaga, saaga Ousmane Sonko.
Waaw.
Déglu leen, déglu leen lii, déglu leen, déglu leen lii, déglu leen audio bi, déglu leen audio bi.
Ayca bismillah. Gars yi ñu tapote live bi mu yëg.
Dramé mii ci kaso bi lañ ko fekk. Kon moom moo ñu dalal, ñun xamante nañ suñu biir. Boo taxawee def vidéo ne Assane Dramé da doon saaga Ousmane Sonko, xam nga ne loolu mooy wax lu la neex. Waaw, sama loolu moom sama kanam la moom. Saaga yu Assane Dramé saaga Ousmane Sonko, loolu sama kanam la moom.
Baax na,
Loolu moom dëgg dëgg, j'ai rien contre Assane Dramé, mais sama kanam la.
baax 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 baax. Dégg nga,
Maa ko dégg muy saaga Ousmane Sonko. Loolu moom journaliste yi fa nekkoon yëpp dégg nañ ko.
dégg nga, dégg nga, ka fa nekkoon, ka fa nekkoon mooy seede lii.
Sa waay nekk ko fa woon de.
Ña fa nekkoon ñëpp yëg nañ, dégg nañ saaga bi ma saaga ak saaga bi ma saaga Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Journaliste yëpp fa la leen fekk bi mu saaga Ousmane Sonko nag.
Mais nag gars yi problème bi ñu am mooy yow saaga bi nga ko saaga la ñu bari dégg, mais dégguñu saaga bi mu saaga.
Waaw, dégg li ma wax. Waaw, bi ma ko téye, xanaa dégg bi ma ko téye dama ne ko mayu ma kuy saaga Ousmane Sonko, ku saaga Ousmane Sonko dama lay faat. Ah, dégg li ma ko bi ma ko poñee,
Noonu la.
bi ma ko poñee, xanaa dégg li ma dama ne ko mayu ma kuy saaga Ousmane Sonko, mayu ma kenn kuy saaga Ousmane Sonko, ku ko saaga ma def noonu,
Dégg naa loolu.
parce que dafa saaga Ousmane Sonko mu ba la ko fekk ko ci. Noonu la demee, noonu la demee. Dafa saaga Ousmane Sonko, journaliste fa nekk ñëpp seet nañ loolu.
Dëgg la.
Noonu la demee nag. Léegi nag image bi viral na, presse bi jël nañ ko, kaa la ñuy topp ñoom, xam nga. Mais noonu la demee, man ñëpp xam nañu ma nitu jàmmaa, yoo xam nga baax. Mais nag soo saaga, soo ma saaga, saaga Ousmane Sonko, kon Ousmane Sonko koo saaga
Ba pare mu jóge moom mu jóge ci conférence de presse bële fekk si leen ba pare fexe fa créer violence.
tas ko, bëgg koo tas.
Ndax lan bëgg koo tas ndax maanaam bu paree maanaam journaliste yi dëpp ko micro parce que boo dégloo ay kàddoom.
Waaw, bëgg a wax ak presse, wax presse bi jël ko. Waaw, mi ngi nii, mi ngi wër plateau yi di joxe numéro téléphone am, di joxe numéro téléphone am.
Non, comprendre na. Comprendre na.
Mi ngi wër plateau yi fu mu ne nii moom wax la bëggoon rek, faire semblant génn la bëggoon. Waa Diop Taïf laa xeexal, commencé di défoulé di wax man la ndaw, man la ñu, man la nit, maa ngi man la, man la nangam, man la nangam, loolu la rek.
Waaw.
Il aime se montrer, loolu képp la.
Noonu la demee.
Di victimiser, loolu képp la.
Comprendre na.
Mais dafa ñoo tooj, dafa ñëw suñu point presse tas ko, ñu ne ko doo ko tas, mu saaga ma, saaga Ousmane Sonko, ma poñe ko, dóoru ma ko nag, mais dama ko maîtriser, dama ko poñe maîtriser ko, loolu képp la mooy problème.
Gis naa loolu.
Waaw, loolu képp la, du lenn. Dafa bëggoon a wanewu rek, presse bi jël ko, mu ne woy man la diw, maa xeex Diop Taïf, Diop Taïf nangam, di wanewu man la kan, man la kii, loolu rek la.
Waaw, maanaam comme ñoom mënuñoo amal seen, waaw non, comme mënuñoo amal seen bopp tour, dañuy wut fun jaar pour am tour quoi.
Mais peut-être comprendre, peut-être dañoo émotionnel, loolu képp la nag, du lenn, loolu képp la, du lenn.
Parce que xam nga conférence de presse boo fekkee ay nit dajale nga ay dajaloo nga fekk am Diop Taïf song ko, après loolu day garaaw quoi. Gars yi sénégalais yéen a ko déggandoo, moo tax ma ne woon cas bi wala ma cee intervenir dinaa dugal Diop Taïf mu expliquer ma ma comprendre, parce que man cas bi man traité naa ko tey, def naa ci vidéo tey, def naa ci vidéo tey, mais ci presse bi nga xam ne ñoo nekk fii sunum réew Sénégal, maanaam da ci am ñoo xam ne ñoom cas la ñuy traité, maanaam cas képp la ñuy topp.
Yaa ngi may dégg, yaa ngi may dégg, yaa ngi may dégg, yaa ngi may dégg, xër yaa ngi may dégg, xër yaa ngi may dégg.
Maa lay dégg waaw.
Dinaa la envoyé ay audio, ay groupe WhatsApp ñoo xam ne ñoo fekk woon coow li, ña ko fekke woon ñëpp dañ ne Assane Dramé dafa saaga Diop Taïf, ñëpp dégg nañ mu saaga Ousmane Sonko, moo tax Diop Taïf ñëw poñe ko, téye ko, bañ mu yàq point de presse.
Waaw.
Man dama ko man su ma ko bëggoon a dóor dama koy gaañ. Man xëjuma ci moom, xëjuma ci moom, man xëjuma ci moom.
Mais dama ko poñe téye ko pour maîtriser ko bañ mu yàq point de presse.
Dëgg la.
Lii mooy le problème. Yow ab point de presse xam ne sa yoon nekku ci, ab point xam ne yow bañ koy wax, man dañ maa invité képp. Man ma ñëw, ay nit organiser ab point de presse, woo seen journaliste, fay seen journaliste, loué seenu salle lépp. Yow nga ñëw jóge fee bëgg ko yàq. Mais loolu mooy dëgg, dafa ñoo tooñ. Mais pourquoi Sénégalais yi, surtout ma patriote xam dañuy émotionnel, bëgg a topp ci réew mi Diop Taïf li mu def Diop Taïf, mais dañoo tooñ Diop Taïf. Dañoo fekk ñoom seen point de presse, nit jóge fee ci àll bi ne da koy yàq. Ba pare traité ñu ay politiciens. Xam nga xoolal Assane Dramé, c'est que dafa maa piégé. Xam nga piège gi ma piégé mooy bi muy saaga Ousmane Sonko, boobu journaliste jëluñ ko. Boobu journaliste jëluñ ko.
Jëluñu ko.
Bi muy wax na Ousmane Sonko nekk ndey seen ginnaaw, ay politiciens Ousmane Sonko nekk seen ginnaaw, booba pare boobu gars yi jëluñ ko, boobu gars yi commencé wuñ, dañoo gars yi commencé wuñ di jël seen bi. Loolu mooy problème bi, c'est-à-dire patriote yi dañoo ñu bari dañoo émotion, am ñoo xam ne ay kuluna lañ, c'est-à-dire Diop tey poste bi mu am ak li muy incarné ak fu ma jógee ni justice dal ci kuluna yi, loolu daf leen métti. Léegi nag am na ñoo xam ne profil Ousmane Sonko lañ jàpp ci dal ci Diop Taïf. Patriote loolu mooy seen problème, c'est-à-dire xoolal Pape Mamadou Seck, ku ne woon yow état moo ko jël en charge, ku ne woon may mën a jël defal na ko lii defal yow doo ko gëm. Doo ko gëm. C'est que loolu mooy problème bi, c'est-à-dire ñu dañoo émotionnel de trop.
Dëgg la.
Loolu mooy problème bi.
Dëgg la.
Mais ñii ma la wax ñii la demee.
Dëgg la.
Te man gis na man aw ma jot dem ci ay plateau, gis na man bokkuma gaay de. Man ba ma gëjee def plateau kenn xamul kañ la. Yow xëri xam nga ci dara. Xëri man dama xëri man damay bëgg def vidéo sax, yow laay woo wala Lamine Daal ne defal ma vidéo nangam nangam.
Non, non, dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Parce que ñëpp xam nañ ne man réseaux sociaux dama ko wàññi, man Ousmane Sonko moo ma ay woon live. Man ñii nekkatuma ci parce que ñun ay responsable lañu.
Dëgg la.
Détenu politique du vocation, détenu politique du ab liggéey, victime du ab liggéey. Lii ñoom lan lañ bëgg léegi? Ñoom dossier bi état jël na ko léegi en main, mi ngi def traitement bi, ñi ngi suivre dossier bi, mais léegi nit ñi lan lañ bëgg? Bëgg ci dund, bëgg ci ut tur. Loolu mooy problème bi, dañ cee bëgg ut tur.
C'est que maanaam dossier bi état jël na ko en charge, mais liñ ko médiatiser wul dafa tax yenn sénégalais yi tamit comprendre ñu.
Xam nga lan la xëri, man mii di wax ak yow fukk man atu Yàlla lañ ma tëj, atte ma ne ma defoo dara. Man état su nekkoon état bu sérieux dañ may fay ay milliards. Dëgg loolu dëgg.
Dëgg la.
Man ba ma porté plainte état du Sénégal boobu ñuy tooguñ, ba ma génne laa porté plainte état du Sénégal. Mais yow xëri, ñun ñi ñu ngi ñuy entendre ci dossier force spéciale bi. Ñoom lu tax ñoom keroog bi ñuy def point de presse di wax ak Sénégal yi, di woote mobilisation, lu tax waxuñ Sénégal ne force spéciale ñëpp dem nañu enquête, dox waxuñ ko Sénégal yi. Lii c'est une question de mort, c'est-à-dire lii question nit ñi dee la, nit ñi suul te autopsie wuñ leen. Sëñ bi lii gis sa forme la ñuy bañ, c'est-à-dire gis sa forme su amee ñi ñu waroon jàpp duñ leen jàpp, justice da leen setal. Problème Karim Wade ak kër yi ñii fii 27 dignitaires la Macky Sall ñëwoon yóbbu leen kër yi, gis sa forme moo ci am. Lan la mujjee?
Dëgg la.
Dañoo bàyyi Karim Wade, ñeneen ñi woowuñ leen parce que kër yi dafa kadif.
Dëgg la.
Gis nga ñun suñ parax paraxee ne justice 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 ba bëgg loo xam ne nii exécutif bi ñu def pression justice bi bañ parax paraxee dossier dana am gis de forme mu demee ne léegi lépp këpp part si Diomaye, këpp part si Ousmane Sonko 2029 dañ ko def.
Dëgg la.
Lii c'est une question de mort, question de mort la.
Dëgg la.
Ay nit ñoo dee, ay responsable nekk ci, ay haut commandement, ay responsable yu mag nekk ci kaw impliqué ji. Nit ñi def enquête, ñoom dañoo bëgg léegi li El Malick Ndiaye président assemblée dañoo bëgg léegi suñu entendre benn général sax ne dem ci presse ne entendre nañ benn général ci dossier nangam, dañ ko bëgg.
Dëgg la.
Dañoo bëgg léegi lu xew ñu wasaare ko ci réseaux sociaux yi wala ñu suñu mbokk journaliste jël d'accord, jërul ñuy xeex Macky Sall,
Justice doxewul noonu de. Non, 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 non. Dëgg la.
jërul ñuy xeex Macky Sall. Te gis ngeen dama leen wax lu wér, ñii di wax naan justice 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 ñëpp. Yow xoolal, yow da ngay xool président Diomaye victime la, Ousmane Sonko victime la, fii ñi fi nekk ay victime bari nañu.
Dëgg la.
Tonton Waly Diouf Bodian ku ko gën a dëgër bopp amul.
Dëgg la.
Tonton Waly Diouf Bodian chaque jour day dal ci corona yi, mais manifestation gisoo mu partage, gisoo mu wax ci.
Dëgg la.
Damay wax am na ci ay leaders ñoo xam ne nii seen posture changé wul, dañoo toujours réclamer justice, nañ tëj gars yi, ñu tëj corona yi, mais gisoo ñu wax ci, gisoo ñu publier ci.
Dëgg la.
Mais xam nañ ne moment bi c'est pas le moment opportun pour ñu def ci mobilisation, c'est pas le bon moment pour ñu def ci mobilisation.
Dëgg la.
Nañ wax dëgg yi, baaxul ci Diomaye, baaxul ci Ousmane Sonko, nañ wax dëgg yi.
Dëgg la.
Pastef moom lañ rey, Pastef lañ tëj, Pastef ñoom lañ dàq seen liggéeykaay, Pastef ñoom lañ gaañ, Pastef moo saraxal, Pastef moo dëj.
Dëgg la.
Pastef moom moo faj ay détenus, Pastef moom moo jàppal ay détenus, moo jàppal ay victimes. Mais Pastef tey jot nguur, ñu nekk ci beneen liggéey, liggéey boo xam ni c'est un travail sérieux avec ñu jël ay fonds alloué ko pour jàppale ci victimes yi. Dëgg la, am na ay manquement, ñëpp xam nañ ministre de la femme dafa échoué, ñooñu ñëpp ko xam, ñëpp ko reconnaître. Léegi kilifa jëlaat dossier bi en main di ko def beneen doxalin bu bees am, mais nañ leen may temps, ñi ngi liggéey, ñi ngi ci.
Dëgg la.
Léegi lan la nit ñi bëgg xari?
Yàkkamti rek, gars yi dañoo pressé de.
Nañ wax dëgg gi. C'est que mënul may problème yi. Jomaay mooy Sonko, Sonko di Jomaay. Jomaay mooy Sonko, Sonko di Jomaay.
Dëgg la.
Ndox ak soow la, da ngay boole tuur wala nga naan. Mais ñun patriote lan mooy suñu problème?
Dëgg la.
C'est-à-dire ñun dañ ñoo ñu nee dañ ñoo rax, kulunaay dañ ñoo rax. Te gis nga kulunaay Ousmane Sonko ba mu génnee dernier sortie wax na ko, nee na dañoo bëgg tàggale ñu maag Jomaay. Tàggale gi ñuy tàggale maag Jomaay leen lañ njëkk a def mooy dañuy taxaw ne Jomaay moo deful justice, Jomaay moo deful nangam, Jomaay moo deful nangam, wala ñu ne Jomaay yaa baax, Jomaay yaa baax. Suñ amee Jomaay ba téye ko, léegi ne seen cible Ousmane Sonko la. Ñun patriote waruñoo def ay conditions di fragiliser Jomaay, di ko attaquer, di ko dal.
Du yoon.
En même temps ñuy raxas Ousmane Sonko, di setal Ousmane Sonko, te ñoom ñaar ñëpp a yem. Sonko moo Jomaay, Jomaay di Sonko, ñoom ñaar benn lañ.
Dëgg la.
Ñoom ñaar benn lañ xër yi. Loolu parce que dañ ko war a xam.
Dëgg la.
Pourquoi ñu bëgg def suñu xel mi kulunaa yi waa APR bëgg def suñu xel mi ne yéen patriotes yi Jomaay ak Sonko bokkuñu so Jomaay daf leen trahir, Sonko moo baax.
Dëgg la. Dëgg naa la.
Liñ bëgg def suñu gis suñ ko suñu atteindre suñu objectif, xam nga fan lañ jëm? Ci Ousmane Sonko lañ jëm. Loolu ñun waruñ ko nangu.
Dëgg la.
Pourquoi ñu bëgg a fragiliser, pourquoi ñu bëgg diviser Ousmane Sonko ak Jomaay ñun patriotes yi?
Dëgg la.
Lu tax loolu?
Parce que xam nañ ne fekk Ousmane Sonko ak Diomaye ñi nga ànd, maanaam ñoom amuñ, duñu am benn doole, ndax Ousmane Sonko ak Diomaye ànd mooy sunu doole ñun waa Pastef.
Loolu moo baax ci réew mi, looloo gën ci réew mi. Sëñ Mountakha Bassirou wax na leen ko, nee leen seenub ànd moo gën ci réew mi.
Dëgg la.
Seenub ànd moo gën ci réew mi.
Dëgg la.
Sëñ Mountakha Bassirou wax na leen ko ñu déggu, seenub ànd moo gën ci réew mi. Mais ñëpp xam nañ ne jàmm mënu am te justice amul.
Dëgg la.
Diomaye moo wax nañ def pression justice, mais ban pression la ñuy def?
Dëgg la.
Du pression yëpp sëñ bi. Liñ def pression dafa doy sëkk. Ñun ñi di wax ak yow dañooy def point de presse, woote manifestation le 1er août ci le président Ousmane Sonko doon def redressement bi di ko présenté Grand Théâtre. Jour boobu ñun lañ wootoon benn mobilisation bi ñu defee point de presse bi ñu defee bi ñu wootee mobilisation bi déposé préfet Dakar.
Dëgg la.
Kilifa yi wooñu nañu moment bii ne su ngeen yëkkatee lii fa mu jëm du ngeen ko xam, mais fa mu jëm fa muy mujj mooy day fragiliser régime bi, parce que clonaay dañ ciy rax presse internationale bi ak chasseur de prime, presse yi xam ne nii dañoo taxaw pour diviser Diomaye, ray image Diomaye ba mu dee ñëw ci Ousmane Sonko, foofu lañ bëgg dem. Léegi prox ndoll bu ñu leen ko may, xoolal xoolal démb li xew, instant bi xew rek, xoolal clonaay jël nañ ko wasaare ko ci réseaux sociaux yi, def ko à la une des journaux. Te ab incident bu ndaw mooy kenn dafa ñëw bëgg a yàq suñu point de presse.
Def ko à la une, waaw.
Jóg tef nag doo ko yàq, poñe ko, téye ko pour canaliser ko, pour maîtriser ko. Mais corona jël nañ ñu ngi xeex xaalis la ñu doon xeex, nee nañ xaalis la ñu doon xeex, xaalis.
Dëgg la.
C'est que loolu mooy problème bi.
Dëgg la.
C'est que loolu mooy problème bi.
Moo tax lii tamit boo ko leeralul woon, maanaam sénégalais duñ comprendre quoi.
Xoola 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 soxna si Mamadou Seck, xoola soxna si Pape Mamadou Seck. Pape Mamadou Seck, man damaa déggante ak moom. Pape Mamadou Seck lii la doon bañ nag. Man Pape Mamadou Seck affaire détenu xaalis bi dafa ma wax ne ma Jóob, mu ne ma li nga wax lépp dëgg la, xam naa patriote pire nga, ku dëggu nga, man xam naa lu baax, dama laa xam démb tey soogu ñëw doo waxantu. Mais Diop invité leen yii, gis ngeen ñaari fan yii presse bi kulu naa ñëpp yéen lañu wax, yéen lañu attaqué, Diomaye, Ousmane Sonko, scandale scandale, parce que yéen leen may tànk. Mu ne ma nañ doole régime bi, doole régime nga moo ne fi ngeen war a wax am ngeen Yàlla dogal na ñii di ku ngeen woo mu jël, ku ngeen envoyé message mu tontu leen, jaar leen ñu réglé solution bi. Mais bu ngeen di wasaare information bi, bu ngeen di attaqué publiquement, Pape Mamadou Seck mii faatu tey ma ngi si këru dëgg.
Dëgg la.
Mu ne ma Diop, posture bi nga jël baaxul, activisme bi jël ko ne sànni ko. Yow militant Pastef nga, responsable Pastef nga, xoolal lu arrange régime bi nga koy défendre. Ousmane Sonko duñu mës a war te Sonko moo Diomaye, Diomaye di Sonko sëñ bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñoom seen problème la.
Dëgg la.
Xoolal tey Pape Mamadou Seck, patriote yëpp naan dañ ko seetaan, dañ ko seetaan, soxnaam génn wedd lépp. Ana ñu leen wax? Te pourtant ay nit ñoo leen yóbbaale.
Waaw. Daa mel ne gis naa mu def benn conférence de presse ah.
Non, Maïmouna Dièye moo fa dem démb. Man Maïmouna Dièye, ñëpp xam nañ ne man je suis très dur avec lui. Ñëpp ko xam, maa ngi du ma ko may dara. Mais démb ba fa demee, soxnaam bi mu waxee, ma ne heureusement Yàlla dimbal na ma ba man nekkuma ko émotionnel ba attaqué régime bi naan dañoo seetaan Pape Mamadou Seck, parce que Pape Mamadou Seck xam naa ko, je le connais parfaitement. Nit ku am sutura, c'est un patriote convaincu. Xam naa ni mu mel ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko du ko seetaan, man xam naa loolu. Patriote yi naan dañ koo seetaan, dañ koo nangam, dañ koo nangam, expliqué yi soxnaam toog wax. Léegi ana patriote ya doon attaqué état bi léegi, lan la ñuy wax léegi? Te loolu lépp waa APR ñu si bari, waa APR ñooy taal taal yi, waa APR ñooy tukk patriote yi, patriote commencé réagir.
Non, maanaam loolu seen xeetu manipulation la rek, te parfois ñun patriotes yi duñ comprendre quoi.
Yow xoolal marche bi am, dama lay jox tey marche bi am, dama lay jox tey marche bi am dëgg-dëgg. Yow kan la arrangé? Xarit.
Marche bi.
Marche bi su amee tey, kan la arrangé dëgg-dëgg?
Waa APR. Opposition.
Kul naa la arrangé.
Waaw.
Ñoom la arrangé. Marche bi
ñoom la arrangé, mais boobaa ñun loolu suñ faiblesse la. Loolu suñ faiblesse la, loolu dañuy wàññi.
Waaw, léegi nag ñun Yàlla mi ngi taw sax, Yàlla na Yàlla continuer taw bi, mi ngi taw sax, Yàlla na Yàlla continuer taw bi. Mi ngi taw fii ci Ndakaaru, Yàlla na Yàlla continuer taw bi. Ok, Yàlla na Yàlla continuer taw bi sax. Mi ngi taw fii ci Ndakaaru, Yàlla moom Yàlla moom gëmul nelawul.
Ndakaaru ngi taw. Yàlla bu sewet.
Waaw. Yàlla moom gëmul nelawul.
Diop tey Kon gars yi seen marche bi tey la.
Yàlla na Yàlla continuer taw bi. Yàlla na Yàlla continuer taw bi. Na taw bu suba. Yàlla
Kon gars yi seen marche bi tey la.
Waaw, tey la nee nañ.
Ay gars yi, Sénégal dafa neex Diop.
Yàlla na Yàlla continuer taw bi, Yàlla na Yàlla continuer taw bi, ñaan leen loolu rek. Marche kay mu am.
Amiin.
Yàlla moom
maa lay jaajëfal gars yi, tàggatool gars yi, maa lay bàyyi.
Waaw, mais nag en tout cas damay sant Yàlla, sant Yàlla gi may sant Yàlla mooy ñun ñi ñëpp ay patriotes lañu. Sama frère Assane Dramé, c'est un ami à moi. Sama famille ñëpp xam nañ ko, papaam xam na ma. Mo c'est rare des détenus bi ma génnee dem naa këram. Papaam nekk jàmbaar. Xeex si xeex bi. Biñ génnee papaam point de presse moo ñu naan defal version français bi pour la libération des détenus politiques. Manifestation, papaam il était dans les devants. Émission yi ñu daan def yëpp daan ñëw. Kon man respect laa am ci moom. Tey daan na bëri doole ni ko xam ne maa ngi moom tëdd nañ 4 mois, benn tëdd 4 mois. Ñu bokk benn néeg Rëbës yombul. Sama añ moom laa daan tibbal, sama añ mooy seul détenu ku ma daan tibbal añ. Assane Dramé. Loo tax nit ñi suñuy wax dañoo xamul. Mooy seul détenu boo xam ne nii dama ko daan tibbal añ. Mooy seul détenu boo xam ne sama booli man 17 personnes ñoo ci daan añ, 17 personnes. Moom mi ngi nekk chambre 40, ma nekk chambre 41. Dama ko daan tibbal añ, moom képp daan tibbal añ ci détenu. Kon kooku maa ngi moom samay bagage bi may ñibbi dama ko may samay yére. Bi may ñibbi ay agenda maa ko génne, parce que ñëpp xam nañu agenda du génn Rëbës. Maa def ay pexe ba génne agenda yi. Bi mu génnee ma jox ko agenda bi, jox ko matériel ñëpp. Kon ñun la saa njóogu woon xula patriote nañ ci maanu, parce que doo xam yow après lan mooy xew. Mais ñun Ñun duñ ay égoïste.
après lan mooy xew surtout.
Man je suis un jaïs. Man kuy wax dëgër bopp maa la gën a dëgër bopp, parce que je suis un jaïs. Man surtout Mamadou Dia. Man au moins maam bu xeexulu Sénégal, man au moins maam bu xeexulu Sénégal, loolu dama ci sant Yàlla, du ma ko ndamoo nag. Mais man au moins maam bu xeexul Sénégal, kuy wax patriote rek soo ñëwee si Diop Taïf da ngay taxaw, parce que man je suis un jaïs. Mais nañ ànd ànd nawle, nañuy rafetante diggante yi. Bu ñu kenn di ñu manipuler balay noonu la ak sa morom. Parce que démb li xew ay nit la ñoo ne ko demal tas ko, demal nangam, te ñooñu ko yebal ñëwuñu. Man damaa jàpp nit nag maanu bokk na ci yëfi jàmbur, nga maanu ci bañ faa indi benn coow, parce que moom moo ñu tooñ. Nañ wax dëgg yi.
Dëgg la.
C'est-à-dire Dieu aime la vérité et Dieu est aux côtés de la vérité. Kullu haqq wala kaana muran. Te nit nag intention la am. Sëñ Tuubaa dafa wax ci xol bu kaaw: les actions ne sont retrouvées que suivant les intentions que nous inspirons. Yéene moo gën jëf. Man Ousmane Sonko du ma ko critiquer mu ko xamoo tax su juumee yéene ji mu am moo tax. Kon nañ am yéene ji rafet ñun ñëpp. Xam ne man du ma ennemi kenn, du ma adversaire kenn. Man sama adversaire Taïf la. Sama commune mooy sama adversaire.
Dëgg la. Réseau bi daa mel ni day daw.
Man
Maa lay dégg.
Xëri ñi ma xam-xam nañu man amatuma jot googu.
Dëgg la.
Allo xëri.
Diop, da ngaa tëj sa micro bi de.
Xam naa toobee tax su ma ko tëj.
Waaw, micro bi la quoi, da nga koo tëj.
Xëri,
Tëjeeku na waaw.
xam naa taw bi moo tax. En tout cas noonu la demee. Yow nag maa ngi lay sant sa taxawaay, parce que taxawaay bi nga am mooy dégg nga problème am, gis nga image yi, yow jugé woo, yow ne woo bëri rek jugé.
Ah def naa ci vidéo mais juste la comédie quoi.
Ak maa woo ne ma jóg. Loolu mooy esprit patriote. Te soo defoon vidéo sax xas ma, am nga ci droit, parce que maa ngi yow seq nañ.
Mhm.
Mais pour nga am la bonne version nii rek mooy yëfi nit.
Mhm.
Dinaa la envoyé ay audio yu firndeel ne moom daf maa saaga Ousmane Sonko.
Mhm. Man moom Diop, xam nga lu ma xaw a jaaxal te def may ree, ah Diop Taïf, xam nga lu ma jaaxal te def may ree mooy
Journaliste fa nekkoon yëpp seede nañ. Ah, poñe bi mooy poñe bi, bàyyi jóg bàyyi.
Macky Sall bi muy nekk ci réew mi,
Waaw.
ñun daa jàpp suñ ay nit, maanaam jiiñ leen di ay force spéciale ak terroriste. Ñun ñu taxaw, ñun ñëpp bañ ko, lànk ko à nos jours. Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël réew mi, ñu gis ay nit ñoo xam ne dañoo bokk ci ñun taxaw naan man la diw force spéciale. Loolu man d'accorduma ko,
Déet, du yoon de
man d'accorduma ko de. Loolu moom wax naa leen ko ci YouTube bi, vidéo baa ngi fay daw nii, def naa vidéo léegi ci yéen.
loolu.
Mais li ma d'accordul mooy ñu doon xeex, ñu jiiñ jàpp suñu nit, jiiñ leen force spéciale, ñu bañ ko à nos jours, ñu falu ci nguur gi, nga taxaw conférence de presse publiquement yëkkati sa loxo ni man la diw force spéciale. Loolu kenn mënu koo comprendre.
Waaw, man daal li ma ci bëgg mooy li nga ma def moom la Lamiñ Daaru def. Lamiñ Daaru biñ ko envoyé vidéo yi, daf maa woo ne ma: "Diop, man de dañ maa envoyé vidéo comme si da ngay xeex."
Mhm. Mhm.
Te ne ma: "Diop, xaw ngaa rey waa ji. Diop, xanaa ki da nga ko bëggoon a rey, xoj bi nga ko xoj." Ñëpp naan: "Diop bàyyil, Diop bàyyil, Diop bàyyil." Nga lànk ba ne bàyyi. Ma ne ko Lamiñ Daaru xam nga daa soof naa ma: "Diop, ko yàgg rey picc nga kot kot."
Demal YouTube, yow li ma la wax lépp, demal YouTube, sa vidéo ngi YouTube, ngoon dinaa ko dugal TikTok 22h bu soobee Yàlla.
Oui ma Lamiñ Daaru nee na ma, Lamiñ Daaru nee na ma Diop, mu ne ma: "Diop, ko yàgg rey picc nga."
Waaw.
Barke sëñ Ba, mu ne ma: "Diop, Diop, ni nga bi nga xojee booy bi, ñëpp naan Diop bàyyil, ngeen ne rek ngeen ne dee doo bàyyi, xanaa bëgg a rey booy bi."
Nga lànk bañ a bàyyi, ma ne waa Diop mi lu ko dal.
Non, c'est que xam nga li métti mooy saaga Ousmane Sonko. C'est que man sama faiblesse, man dama ko nangu, damaa ngi sant Yàlla. Peut-être loolu cat la. Man Ousmane Sonko xëri ku ma xam-xam ne mayu ma kenn kenn
Waaw, loolu mu def moom affaire réewande dëgg la loolu moom.
kenn d'accord ak man di saaga Ousmane Sonko. Gis nga ba ma nekkee Rëbës muy garde yi, gis na jelmaan yi, xam nga ñi su ma nee jelmaan, ñi def Rëbës xam nañ ko. Man jelmaan yi garde pénitentiaire su laaj ñun la Jóob moom daa dof lañ ne daa dof. Man mayuma kenn kenn ku taxaw ne saaga.
Mhm.
Am na ko bëggoon def sufoo laa tàngal ndox mu tàng, sufoo laa tàngal nar koo xëpp.
Mhm.
Keroog dañ maa génn yóbbu ma pas. Bañ ma waxee man leen daa saaga sama leader.
Bokku ci yar moom.
Ma ne ko bu ko saagal, mu saag ko. Mayuma kenn di ko saaga, kenn kenn.
Mhm. Dëgg la, dëgg la.
Si ñëwoon nag patriote yi mën nañu wax lu leen neex, mën nañu Diop tey dafa dof, Diop tey dafa réew, Diop nangam.
Non, c'est que ñoom image yu nu gis rek, man li tax ma woo la xam naa ko, parce que image yu nu gis, maanaam ku ko gis lan la cay wax te déggoo waa ji lenn lu mu wax. Diop Taïf nga dégg mu wax, Diop Taïf nga dégg mu yëkkati kàddu, Diop Taïf nga dégg mu poñe waa ji.
Waaw,
Kon image yooyu buñ la ko tegalee, yow doo am lenn loo ci sikki sàkk boo dul koy xalaat.
Mais xëri
Waaw.
waa ji waaye gis nga kenn ku koy yanu yëkkati ko.
Non, non.
Non, damay waa ji gis nga ku koy yanu laa yëkkati ko. C'est nga vidéo bi ñëwee conférence presse bi mu ñëwee benn waay yëkkati ko génne.
Ci vidéo yi de ah.
Allo, waaw, vidéo yi mi ngi ci. C'est que patriote ñu bari dañoo seetaan loolu. C'est-à-dire waa ji dañ leen wax, dañoo def point de presse, mu jógee fee ca àll ba digg na ay politiciens ngeen, Ousmane Sonko nekk seen ginnaaw, ay doomi raam ngeen, nangam nangam.
Ah.
Omar Kane mi nekk jot na média, mi ngi liggéey primature, Omar Kane moo ko yëkkati cokket, yëkkati ko ba ci kaw. May jàppale Omar Kane pour maîtriser ko. Bu ñu koy maîtriser ci la ma saaga, bàyyi leen ma saaga, saaga Ousmane Sonko, di saaga Ousmane Sonko. Boobu journaliste ñoom ñi ngi ci point de presse bi. Ci laa ko poñee na ko ratt pour maîtriser ko, daal ne Omar Kane: "Yow demal nga lijjanti fee." Ci la journaliste yi ñëw ne topp kaa di ko filmer. Am na ñoo xam ne First John, First Galsen, First John portable am la yor, ñeneen seen portable la yor. Man xaw ma woon sax ñu ngi may filmer parce que damaa énervé woon. Sama portable ci nit ñi, sama portable nit ñi ñoo ko forcé jox ma ko.
Mhm.
J'étais très énervé même
Mhm.
parce que man bëgguma muy am ndam suñu mooy yàq suñu point de presse, bëgguma ko woon parce que moom tur la bëggoon,
Non, loolu moom du yoon moom, li mu def moom tooñ dëgg la quoi.
tooñ la bëgg, buzz la bëggoon, buzz rek la bëggoon. Te ñun nag doxuñ ci ay buzz ñun.
Dégg naa la.
Noonu rek la.
Dégg naa la, jërëjëf Diop Taïf.
Waaw, mais nag maa ngi lay sant yow.
Jaajëf.
Di la gërëm. Sa taxawaay rafet na parce que 200, 300 et quelque dafa affaire demoon na ba ak àgg 400. Di wax gars yi ñu partagé, di liker, di abonné sa page yi. Man ñi laa xam, gis nga ñun nous sommes une famille. Gis nga famille nag, ñu ne ñun famille lañ nekk. Problème bu amee mën ngaa am numéro Diop Taïf, woo Diop Taïf nga laaj ko. Journaliste yi bari dañ maa woo. Mais nag maa ngi sant suñu leader yi, suñu njiit yi. Parce que démb ak coordination Pastef Taïf maa ngi leen jaajëf, parce que démb ñoom ñëpp dañu ma woowee, dañu ma: "Diop, yow xamoo sa bopp. Diop leader nga, Diop nangam nga, Diop nangam nga, yow ñëpp yow la ñu xas parce que kee xamuñ ko." Loolu it dañ ko taxawaat, xoolaat la suñu bopp rek, xam ñooy ñan. Di sant Yàlla bépp leader Pastef, muy ministre yi ak directeur ñi ma woo ñëpp dama: "Diop, vraiment lii waroo ko def parce que leader nga." Ñëpp wax ma ko. Loolu dañ ciy sant Yàlla, mais nit matul. Parce que ange et bête la, ange et bête. Blaise Pascal doon na ko wax, ange et bête lañ. C'est-à-dire dañuy yor jikkoy malaaka, mais des fois ñu yor jikkoy mala. Nañu comprendre noonu, xam ne si doon subaat duñ ko defaat. Mais dafa laal sama sensibilité, dafa laal li gën a seer ci man, mooy samay waajur ak président Ousmane Sonko. Loolu soo ko laalee rek du ma am maîtrise de soi. Mais loolu la, mais maa ngi jigul ñëpp di sant nag waa Pastef tey. Mais xëri di la invité tey, kañ ngay ñëw suñu réalisation yi fa def ak suñu activités yi, kañ ngay ñëw?
Ah waaw, yow jàppal bis rek, man moom bu ma fekkee repos amul problème.
Ah kon baax na.
Waaw, man moom ma fekkee repos, yow woo ma rek ba mu woowee, bu fekkee liggéey ma defuma dara moom, vidéo yi mën naa ko fee bàyyi ñëw ñu dem, incha Allahu rabbi.
Ah kon Yàlla baax na.
Yàlla baax na, man moom liggéey bi rek moo may xaw a empêché parfois ci jot ci dem yu bari quoi. Waaw, mais bu ma nekkee repos moom, yow moom loo bëgg yéen lay jàmm quoi, sans waaye yow sama nitu bopp nga.
Mais maa ngi waajal benn consultation nag le 27 septembre.
Waaw, le 27 ah.
Waaw, le 27 septembre. Incha Allah.
Le 27 septembre.
Waaw, ci Taïf.
Taïf ah.
Waaw, consultation mag, mais Ousmane Cissé, DG Ousmane Cissé, directeur de la santé publique laa ci àndal ak Seydou Diallo, directeur de la SENPENA.
Dëgg la.
Fas yéene consulté daaw, consulté nañ 300 et quelques. Opéré 28 ñu amoon cataracte d'une manière gratuite. Ren jit ophtalmologue ak dentiste la ñu opéré. Opération yi la ñu def quoi, chirurgical.
Dëgg la.
Waaw, di sant ñëpp nag, di jaajëfal ñëpp nag.
Ok, jaajëf. Après bu programme bi gën a jege, da nga may envoyé image yeeg ñoom seen yooyu rek, ma def na ma defoon, incha Allahu rabbi.
Ak sa frère.
Jaajëf, jaajëf.
Jaajëf, yal na Yàlla yàggal taxawaay bi.
Amin, amin, amin yaa rabbi Diop.
Ak sa.
Jaajëf gars yi, mi ngi noonu. Xam nga lii tey bu ma invité wul woon Diop Taïf ci biir live bi, sénégalais yu bari duñ ko comprendre, parce que parfois am na cas yoo xamante ne bu amee, comme ñun dañoo doon ay nit yoo xam ne topp ñu showbiz, ñun topp ñu showbiz. Kon cas bi daanaka man ni ma ko jàngate woon bi Diop Taïf dikkee, exactement loolu la ma wax, parce que nit mënta jékki-jékki rek, nit jékki-jékki poño ko te defu ko dara, saaga ko te defu ko dara, loolu mënul nekk. Nee naa leen siraan gaaw naa jooy, mais boo ko laalul wala nga kobos ko.
Justice à nos martyrs, man ci loolu laa taxaw instant mu ñu toll nii, te fas yéene ma ko bàyyi ba samedi passé. Ñëpp dañoo war a dem, yaay yeeg papa yeeg victime yeeg ñi nga xam dañoo nekkoon des prisonniers yeeg ñeneen ak ñëpp a war a dem fekkee ji ndaje boobu noonu, fees dell ci mbedd mi. Wan ne son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoo la dénkoon, mais am na leen loo xam ne ñoo ko moomal suñu bopp. Yaa ngi liggéey de, yaa ngi def lu rafet. Ousmane Sonko gi liggéey liggéey bu extraordinaire. Am na ministre yoo xam ne ñu ngi liggéey, te démb jot naa benn communiqué boo xam ne Pastef moo ko def ci ki nga xam ne mooy Mabouba Diagne. Chaque jour ma tagg la, chaque jour ma tagg la, mais am na ay preuves yoo xam ne ñu ngi koy am ci kuluna yi nga xam ne des fois dañuy am ay prox ndol di la jege. Bul yàq sa ay, déedéet. Yenn DG yi ak yenn ministres yi, bu leen yàq seen ay, parce que seen bopp ngeen di yàqal. Kuluna yi kuñ jege nga yàqule, parce que def nañ fi 12 ans ñu dénk leen ay direction, puusuñu paasuñu. Kon ñooñu booy xaar ci ñoom defar, da ngay nax sa bopp. Ñooñu booy xaar ci ñoom à ce que tey ñu defar, da ngay nax sa bopp. Mënuñ laa defaral dara parce que amuñu xam-xam. Xam nga ñun 4000 cancre lañ am, mais cancre yi ñoo nekk ñoo xam ñi ngi def loo xam ne sénégalais ñi ngi ci adapté wu, ñi ngi ci seen xol, mi ngi ciy féex. Yéen ana seen 4000 cadres yi ngeen waxoon, yéen ay seen millions de cadres yi ngeen am, ana ñu tey? C'est des balles puidés, des menteurs, des détourneurs de deniers publics, des détourneurs d'objectifs, des détournements de la de détournement d'argent. Loolu da ngeen fi nekkee woon, rien d'autre, rien d'autre. Après yéen yéen war a toog na yéen da ngeen di wax ak ñun quoi. Ñun dañuy toog di wax, yéen ngeen ñuy tontu. Ñun dañoo am lu ñu wax ak yéen ci xam-xam.
Ay sàcc ngeen, man ngeen a fen, man ngeen a manipuler, ay naafeq ngeen, parce que li ngeen def dafay defu naafeq la. Jéem a jël son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak patriote yi, xaw leen indi benn altercation seen biir. Ousmane Sonko taxawee ne, Bassirou Diomaye Diakhar Faye taxawee ne, ngeen jël ko ngeen lekk ko. Duñ leen ko may. Ma ne duñ leen ko may. Diomaye président slogan la woon pour demoon defe ji élection présidentielle la woon, moo taxoon moo waraloon Diomaye président bi. Mais jour bi Diomaye jëlee nguur gi la Diomaye président jeex, amatul, ça n'existe plus. Bés bu ñuy demati élection, Diomaye président du dem élection, Pastef mooy dem élection. Def leen ko seen bopp yi tey. Man maa koy wax, ñeen ñemoo leen ko wax ci kaw, mais man maa koy wax man, parce que daf ci bëri ay bukk yu sàngoo deru bëy, te loolu ngeen di bañ a dégg. Daf ci bari ay bukk yu sàngoo deru bëy. Pastef moo fiy ñëwaat élection yii di ñëwaat yëpp yëpp yëpp, Pastef mooy kii taxaw. Bu ngeen amee beneen coalition bu ngeen réglé ji, ngeen dem ngeen ànd ak opposition, ñun on s'en fout. Mais yéen joma ñi nekk ci Diomaye président bi, ci coalition bi, dafa bari ay naafeq, te loolu dañ ko war a wax. Ñun patriote ñoo ko war a wax, buñ ko nëbb. Parce que tey instant dimbala son excellence Bassirou Diomaye Diakhar ak sénégalais yi ñoru leen, seen poste boppa leen ñor, parce que c'était des apéristes yoo xam ne xam nañ ne ñii ñoo toog ci nguur gi, ñu ne nañ daw bu ruxluwaale, comme que xamuñ ñu, nañ bàyyi ba affaire bi daw la, ñu daw ànd ak mouvance bi. Buñ duggee ba ci biir nag commencé di jaxase di yàq. Mais du ngeen ko fi amee, parce que ñun duñ leen seetaan, parce que ñun dañoo am lecture, dañuy xool, dañuy analyser, ay nit lañu, ay intellectuel lañ, dañuy xalaat. Bu la ñu xeeb de, ñun yoruñu ay bopp mbaam yoo xam ne da ngay jékki-jékki rek yur bi di yëngatu rek mu daw utali benn miir rek mbëkk teel. Ñun duñ noonu. Ñun dañuy taxaw ubbi suñuy gët di xool, di déglu, di dégg, di wax, nit ñi di gis, di jëf nag nit ñi di xool. Kon yéen bu ngeen nekkee ay wata boor yoo xam te ay sama toll nii lu watatu ngeen yëndu taaxu rim bi lépp ngeen daw topp ca ay weñ ngeen fii, du ngeen fi naanee ñeex fii. Puudaru mbóot la ñuy ut, suy bale, suy bale ba ci présidence, suy bale lañ fa war a def, suy ko bale mu génneewaat bale bi bale. Parce que dafa am ñu farax ñoo xam te instant toll nii bëgguñ projet bi, bëgguñ Ousmane Sonko. Mën nañoo sax bëgg projet, mais Ousmane Sonko lañ mënta digérer, parce que xam nañ ne tànk mi ngi fi ba ci ay patriote. Xam ngeen ne bu fi Ousmane Sonko nekkee du ngeen nguuru, parce que ñëwut moom pour nguuru, dafa ñëw tey pour nguural bi, nguur gi ci boppam mu defar ko. Mais am na ci ñoo xam ne dañoo ñëw pour nguuru, ba ci waa Pastef am na ci ñoo xam ne dañoo ñëw pour nguuru, ñëwuñ pour defaral sénégalais yi, déedéet. Léegi nag tant que Ousmane Sonko mi ngi fi duñu nguuru, parce que ku ci repp ba laal xaalisu sénégalais yi cettel benn 100 000 francs, barke alxuraan koy mu wàccale ci suuf, wala tey instant toll mooy leen wuyu justice, parce que dafa jub te daf ci am ñu dëng ñu nekk ci suñu biir, te loolu dañ koy wax. Parce que ñoom tey instant toll nii nguur gi ñu nekk tax na tey ñu fàtte ne ñoom tey instant toll dafa am lu àndoon loolu nekkoon seen ginnaaw loo xam ne ñoom ñoo leen buux asaka ñu yegg fañ yegg. Fàtte nañ leen. Am na ci koo xam ne dama koy gis chaque jour muy tal ay live am di aalu ay patriote dem fa di ko encourager, te man je suis pas d'accord là-dessus, parce que bëgguma tey instant nii nga génn rek yow kese chaque jour ngay génn di wax, di génn di wax un patriote, chaque jour ngay génn di wax diw kat dama ko woo jotuma ko jëluma nangam. Déedéet, am na ñu koy woo di ko jot, am na yeneen patriote di koy yu koy woo di ko jot. Pourquoi defu leen ne man? Pourquoi defu leen ne Pape Ndongo wala defu leen ne keneen? Ngeen bañ a lijjanti numéro benn DG wala ngeen lijjanti benn numéro ministre. Man damay toog ñu jékki-jékki envoyé benn invitation, ñuy def seen forum, ñu ne ma tag envoyé ma ko WhatsApp ne ma carrément boo confirmé ñu envoyé sa invitation. Dew ma, je travaille, dama am suma liggéey te ci moom laay concentré wu, lijjantiwuma lu ñu am wala lu ñu amul. Mais amaana bu ñu liggéeyee ma génne liñ liggéey teg ko ci kaw table ni ñii ñu ngi liggéey lu rafet. Soxlawu ma seen numéro de téléphone, bëgguma ko. Mais lu ngeen ma woo loo xam ne mën naa leen a jàppale, man maa wala njëriñ Sénégal, mais Sénégal soxlaatoo mu njëriñ ma, parce que jox na ma lépp te am naa sama doole bu may liggéeyee, am naa sama âge boo xam ne mën naa liggéey ay ati ati at du ma retraité te xaaruma ci kenn. Kon yéen waru leen a xaar état ci dara. Seeni moromu doom ak ay jigéen yoo xam ne yéen ay góor ngeen, ay jigéen ñoo fi toog te instant toll nii laajuñ 100 francs état, ñu ngi kolo kolo seen biir, def ay natt seen biir, di àndandoo di jël xaalis bi tey instant di ci def commerce. Ba tey instant toll seen commerce mi ngi bënn. Am na ci ñoo xam ne commencé nañoo voyager, am na ñoo xam ne tamit teg nañ ci boutique, xaaruñ ci kenn, kenn lañ ci xaarul. Man son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye soxlaawuma dara ci moom, Ousmane Sonko soxlaaluma dara ci moom, mais xam na laa soxla ci ñoom, nañu defal dundu sénégalais yi mu ñoŋ. Man bu ma feebaree damay faju, bu ma soxlaa lekk damay lekk, bu ma soxlaa voyager damay voyager. Mais am na ñoo xam ne li ma am noonu ak possibilité bi ma am noonu amuñu ko, mais taxul ñu yuuxu.
Yuuxuñu, jooyuñu, rafuñu, defuñu dara. Dañoo xam ne li ñu leen nekk ni esam Yàlla moo leen ko teg, te ñii fi nekkoon dañoo yàq réew mi ba mu yàqu yaxet. Kon pour ñu defaraat ko, il faut que ñu dem benn mandat joyanti waat affaire yi. Ñaata formation lañ fi teg gratuite? Xanaa yéen ñiy wax loolu, 1000 volontaires yi nga xam ne ñoom ñoo waroon dem ci agriculture bi, xanaa yëgu leen ko woon? Xanaa yëgu leen ko woon? Waa da ngeen ne bëggoon nit ñi toog rek, jël leen jox leen ay poste, ngeen toog di yaataa yumba. Man am na koo tudd démb koo xam ne bu ma ko yóbbuloon sama CV, mu jël ma fi muy fi mu nekk, ma fay liggéey, parce que am naa compétence bi, sama domaine de compétence fa la nekk. Un DG boo xam ne moo ne ko man patriote la, bu ma ñëwee tey xam na ma, ma ne ko carrément damaa bëgg liggéey fii, parce que alxuraan damay jël, parce que ci sama CV lay compté wu pour jël ma, mais defuma ko. Un an ñu war a joyanti, 2 ans ñu war a joyanti, 3 ans ñu war a joyanti, 4 ans ñu war a joyanti. Des formations volontaires mi ngi fi, leneen ak leneen mi ngi fi. Pourquoi pas dem jàng du wees benn 6 mois, benn un an booy def sa formation instant mu lan la la mën a yàqal? Mais toog di yuuxu rek, nañ ma jël ma liggéey, nañ ma nangam, nañ ma nii, nañ ma naa, nañ ma, nañ ma, nañ ma. Ndimbal na ci fekk loxol borom may gaa, ndimbal na ca fekk loxol borom. Da ngay nekk ci dara ñu fekk si la ci. Yàlla sax da ngay jéem mu fekk si la ci. Yàlla boo croiser les bras, mu croiser les bras, xool ko croiser les bras, mu dem dimbale ji ko. Yow mu di la seetaan, fekk jugoo départ du la ba max. Yàlla da nga naan bërit jóg, mu ne la puusal demal. Kon damay dellusiwaat tuuti rek ci débat bi, muy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yaa ngi liggéey lu am solo ci wàññim diwlin bi, wàññim ceeb bi, ci defar ay tali, ci assainissement bi, ci leneen ak leneen. Mais gis nga li koy embellir, li koy gën a rafetal, li koy gën a taaral, li tax Sénégal yëpp àndandoo yuuxoondoo ko, muy nga def justice kese. Barki alxuraanu karim, at bii boo defoon justice, sénégalais dootuñ tuddati son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nii la ñu croiser les bras, parce que dañuy xam ne da ngeen di liggéey. Dégg naa nag foofu lay daanlee Ousmane Diagne, le ministre de la justice, li nga wax noonu, très sincèrement, ñun amuñ lenn luñ ciy teggi, parce que ñun bëgguñ ko sorxo sorxo dara, parce que dañoo bëgg ñi ngay jàpp nga jàpp leen, teg leen, ñu teg leen daan ñi leen war a daan, justice bi tegu seen kaw. Li nga xam ne ñoom ñoo ko def, ñu teg leen daan yamu tollool. Ñi nga xam ne defuñ, ñu bàyyi leen ñu dem. Même bu fekkee ne Farba Ngom deful dara, baleen ko mu ñibbi. Même bu fekkee ne keneen ak keneen deful, nañ ko bàyyi mu ñibbi. Mais bu defee, na fa toog. Bu defee, na fa toog, parce que ña fay dem noonu te esam di def, ñu leen di jël di leen dugal ci kaso bi, gënuñ leen ndey, gënuñ leen bàyyi. Ma dégg yaayu Marème Faye Sall yeelu gën a garaaw ci xolu wayjur yi nga xam dañoo perte seeni doom, te sa goro, sa doom, say doom laa wax, sa goro ak say sët teg leen ko, nga takk say or, sol sa yére kaalawu, génn taxaw naan diw de daa baax. Lu ci suñu yoon? Lan moo ci suñu yoon? Est-ce que bi muy jël alalu sénégalais yi, ñiy dajale suñuy 1000 milliards fonds force Covid 19 bi di ko jox marché ceeb bi, muy toog naan journaliste boo ma ko laajtee ma yóbbu la police of nag, woo ko ne ko kaay def sa déclaration de patrimoine, mu ne ko ñëwuma. Fan nga nekkoon yow? Est-ce que génnoon nga ne ko carrément yow li nga def ni tegoo ko fenn, parce que sénégalais yi ñoo la dénk, t'es un ministre de la république, te république bi sénégalais yi ñoom ñoo ko jiite, ñoom ñoo lay fay seen xaalis, ñoom ñooy def li ngay yóbbu ci kër gi. Kon ñoo ñoon respecté leen. La moo tax maire defoo ko woon, wala da ngaa naaxoon, wala dañ laa defoon moom gas la ba nga xool ñu suul la ba ñoom ñu dem ngay doog a dekki. Fii amatul ay affaire de respect. Ah, bu ngeen ñu respecté, ñu respecté leen. Bu ngeen respecté suñuy martyr, ñu respecté leen. Bu ngeen respecté suñuy martyr, kenn du leen respecté. Koo mën a doon ak foo mën a nekk ak noo mën a toll, suñu yoon nekku ci yow. Loolu dañ leen koy teel a wax ngeen dégg ko, dañ leen koy teel a wax ngeen dégg ko. Koo mën a doon laax, boo génnee addu ci ñu jàkkaarloo yow, koo mën a doon, pas d'exception nag. Man li may wax delluma ci ginnaaw te ragaluma ko. Te fi may wax benn la: samedi incha Allah rabi le 30, manifestation pour nos martyrs. Loolu kenn war tax xaar ñu la ciy woo. Kon patriotes yi, marché bii nii nii nii, wallahi lazim, ñun dañ faa war a fees dell, dañ faa war a fees dell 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 dell, ba ñu xam ne que carrément ñun kat am na lu ñu bëgg. Son excellence, laajuñ la xaalis. Son excellence, bëgguñu xaalis, laajuñ la alal, laajuñ la dara. Ñun leen rek dañ la laaj: justice pour nos martyrs, point. Ñun duñu apéristes yi nga xam dañuy taxaw di demander de l'argent. Non, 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 Irène Gérard naa la bu baax. Ñun on ne demande pas d'argent, bëgguñu, defal ñu justice, point. Boo ñu laajee xaalis tey ñu cotiser pour nga def justice, ñun ñoo lay cotiser jox la nga def justice. Xanaa boobu gën a dee.
Waaw, bisimilah, ñëwal, ziar naa la. Waaye sama ventilo yi ngeen ma fayloo régal ba ma dee. Police yi nekk suuf di xataraayu nag. Danaa
Nuyu naa la, ziar naa la, jox naa la sa wàccuwaay bu baax a baax. Maa ngi ziar ñi ci panel bi yëpp. Waaw, patriote yi, maa ngi jégalu nag ci wax ji, mais live bi yéen a koy sécuriser. Tapoter leen ko, 52 cas rek la am. Nañ ci jàpp bu baax a baax a baax a baax. Waaw, lu ngeen gën a tapoter rek mu gën a baax. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi ziar ñëpp, maa ngi jox ñëpp seen wàccuwaay. Saloum, am na loo xam ne gor moomu ko te gor munu ko. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Imagineel Saloum li fi xew 2021 ba 2024, nga gis benn photo, ñu ne la kii kan la, ñu ne la son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo toog nii, keneen ki jarul ma koy tudd moo toog ci wetam, ñu photo wu. Saloum, bu ñu dekkee ñun yomal xiyam, est-ce que déglul bu baax li ma lay wax? Bés bu ñu dekkee yomal xiyam, bu ñu xoolee Papito Kara, lan lañ koy wax? Pape Mamadou Seck bi génn démb, buñ ko xoolee ñun, lan lañ koy wax? Ak ñëpp, Baba Kane ak doo boo limee da ngay juum. Ñëpp rek suñu jàkkaarloo ak ñoom ci àddina, waxuma la dara, waxuma fii de, bu ñu demee ba jàkkaarloo ak ñoom, ñun lan lañ leen di wax ñun? Te buñ ñu laajee wax leen, lan la ñuy wax ñun? Kon ma bàyyi kenn dootuma gisati ci àddina, ci réseaux sociaux ma toog di fi wax xanaa mbiru Ousmane Sonko, waaye keneen ku mu mënti doon ci àdduna du ma wax lu jëm ci yow. Saloum, dëgg la nag, am na loo xamante ni liggéey bu métti la laaj, te Bassirou Diomaye Faye en tant que président, ñu ngi lay ziar bu baax, xam nga ci dara, parce que yow yaa toog ci palais bi nga ne Macky Sall mu ngi def lu lay yàqal, nga xam ko. Du Pape Ndongo moo ko wax de, son excellence Bassirou Diomaye. Man comme li ma waxoon tey ci suba sama live, mën naa wax sama xalaat ci réew mi, mën naa discuter, mais du ma ci déborder, du tax ma saaga la wala mu egg fenn fi, déedéet. Bi ma la dégloo nga ne président Macky Sall bi may bañ a tuddoon turam sax moo ngi def lu lay yàqal, waaye xam nga ko. Man Saloum mii bu doon def lu may yàqal du ma toog ak moom. Pourquoi? Waaye dégg naa du yow nag, heureusement, alhamdulilahi rabbil alamin, ba loolu amul. Parce que ñoom lu ñu mënti def ci àdduna, tubaab yi lu ñu mën a def ci àddina, li ngeen woote yéen ñoom arrangé wuñ leen. Te lenn rek mooy seen métier. Lan la ñu bëgg? Mooy nan la ñuy def ba nga tàqalikook Ousmane Sonko. Lu loo xalaat ci àddina, parce que Sénégal mooy seen bunt, mooy seen lépp ci àddina. Musuñu gëm ne dinañ dem ba Sénégal génn ci seeni loxo, surtout français yi. Moo tax ñuy def li ñuy def. Mais Saloum, xam nga waa ji ñu ngi doon wax ne amul dama Yàlla, amul rusukaay, amul jom, mais dëgg la. Saloum, naka ngay demee yow yaay dem bay léegi di ñaan audience ci Diomaye Faye pour gis ko, ngay def ay manœuvre pour gis Diomaye Faye. Yow en tant que Macky Sall nga ne woon ñii munuñu, ñii xamuñu, ñii xamuñu dara, yow yaa mën. Kooku nga dem di fas yéene toogal pour lan? Ousmane Sonko am ci benn doute ne aha, waa ji nag kii may wax sama rakk la, lii mu def tey jii te ki Saloum ci moment boobu la ñuy am ku génn àdduna, ñoo ngi ja wax pro ne ko ñu ngi koy jaale. Dem na ba Daaru Musi fekkee rob bi, gunge ko ba ci armeer yi ci Daaru Musi, soog a continuer. Ousmane Sonko musoo ñoo gàcceel, te heure boo seen njaboot gi seen bët xonqee, suñu geesoo moom dañ lay gis ak lu mën a xew ci àddina. Jërëjëf, gàcce ngalaama, jaaraama, def nga li nga war a def. Mais son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax yow tamit ba toogoog Macky Sall. Sinon ñun ñii dinañ dee ak gàcce, parce que xajuñu ci yenn yi. Saloum, est-ce que xam nga benn affaire? Ba léegi nii ñoom ñu ngi wax ne ku dee, gis nga photo bii nii, photo bii nii sama ginnaaw Saloum, maa ko jox patriote yu bëri ne la estati leen ko. Mais Saloum, boo gisee commentaire yi ci waa APR yi, seen mbokk APR yi di commenter, mais da ngay tiit. Lu ñuy wax, ah kon yéen a ngi manifester pour la justice ba léegi, waaye ku dee fii yaa pertant. Billahi wallahi wa tallahi, ki ma ko envoyé moom fii toog di ma déglu, Moo xam na bu baax li may wax.
Mais ku dee bu fekkee ne ñoom dañoo jàpp ne mooy perte côté justice na perte foofu, mais ci ñun suñ côté du perte mukk, parce que dinañ jàng taxaw tey esam te dëggal leen, xamal leen ne ñu nekk defuñ fi lu ñu fi Yàlla di bàyyee, ñoom tamit defuñ lu leen di Yàlla di yóbboo. Ay mbaam ngeen.
Xam nga loolu lu mu lay woon? Yërëm mala bu dee sax moo gën na ma Yàlla jéggal. Am ci ñoom benn sant, benn yërmande, benn sant bu toll nii.
Sa waay ñii de xoolal, man boog dama personnel. Xam nga chaque jour ñu ngi koy wax, gars yi yaakaar nañuy caaxaan. Ñii barke alxuraanu karim, xoolal, am ci ñoom benn sympathie bi wala sax di taseeg ñoom sax. Moo ñu ne la borom ñaar tur yi moo jaar fii li ci Yàlla wax. Ñoo yem.
Musuma sentir ci sama xol bii ne mën naa ci bañ doomu aadama. Mën naa am ak yow problème, ma isolé la, nga nekk ci sa jàmm, ma nekk sama jàmm. Mais ñii
Te Pape Ndongo, xam na moo métti, te xam na moo métti. Keroog bi daam boobu dee, ndeysaan, dañ koo tax fii wax ci moom lu rafet, parce que loolu la ñuy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mais da ngay wax loolu la ñu yaree sax ñun ci suñu bopp.
Wax ci moom lu rafet. Mais lan lañ def après? Lan lañ def après? Gars yi commencé génne vidéo yi. Ñoom tey sam ni wëlbatiku nañ tey kii gaañu démb, lan lañ ci wax? Di dem ci commentaire yi naan ku nangam tax ba nga dee. Ñoom ñoo wëlbatiku woon di wax na ñun dañoo am xol yi bon, parce que ku dee sax mënuñ koo
Léegi ma waxaat la lu gën a dee loolu. Sama sœur, sama mag bu jigéen Saloum, loolu responsable politique la, moo ngi may déglu. Sama mag la, papa ak sama papa bokk benn baay. Li may wax nëbbu ma ko. Dama koo dugal photo bi, mu ne ma kii kan la? Ma ne ko ci force spéciale yi la bokkoon, mais dafa génn àdduna. Xam nga lu mu ci teg? Ndeysaan, wallahi bu fekkee li may wax Yàlla ma Yàlla jël àddiya. Jullit en tant que jullit la war a wax Yàlla ko Yàlla yërëm te Yàlla xaaree ko àjjana. Ndeysaan la ci teg avance. Sama mag la laa wax, man ci panel laay waxee, ci réseaux sociaux laay waxee.
Est-ce que xam nga ne moo
Macky Sall ba muy xëpp ndox bu tàng foo tolloo ci conseiller bi, ba ñuy jël suñu doom yi guddi dugal leen ci camion, ñoom ñëpp ñu dee, ñu leen di tuur seen ndey ci géej gi, foo tolloon ci conseiller boobu? Fekk tolloon di yaa jege woon Macky Sall, da nga ko gis matin, midi, soir di ko conseiller. Kon yow sa conseil yëpp lan la woon? Mooy Macky Sall jëndal ndox mu tàng, Macky Sall rayal doomu sénégalais yi. Ah, léegi Macky dem na, ñu nag yéen a des ci réew mi, te du ngeen génn réew mi nag, du ngeen ko génn de, da ngeen toog, ku nekk sa tur dina ñëw, parce que yow conseil rey kat nit la woon. Ok, dina ñëw sa bis ñëw, nañu muñ, sa conseil ngi ñëw, dégg nga. Voilà. Gars yi fii lay yemale laay ñu déglu musique, ma teg sama maam lay wax de mu liggéey réew mi.
Vous regardez une version brosse à dents de Billie Eilish.
Yow moom dina saaga nag, li ma la waxoon sànq moom laa lay wax xoolal, bu ko di fàtte, dégg nga, boo may saaga dangay galax ndikko yi, bu ko defee mu génn sa perte blanche yi bëñ, ndax bañ day am perte blanche te yow say perte blanche yi bëñ dañoo xasaw trop, c'est trop trop.
Gëm leen dina gën a baax ak góor dina neex.
Waaye dama yemale ko waxtaan parce que dégg nga ci damay def benn aller retour, dama war a dem Espagne.
Li ñu naqari dañ la gisutoon bi la Yàlla andee féexal nga réew mi.
Damay def aller retour Espagne, sorewul Espagne sama wet la nekk, damay dem dikk. Voilà, Bordeaux moom a gën a sori Espagne, te sori na Bordeaux. Bordeaux sama wetu kër ça fait
Xéwal a ngi nii naataange ngi nii ak góor gi Neen la.
95 kilomètres. Fi ma dëkk ak Paris ça fait 885 kilomètres.
Xamoon Sénégal fi mu jaar ba yegg si fii tey war nga gëm ne góor gi dañuy ci doy.
Bu dee Bordeaux bu dee Espagne 80. Voilà, donc 80 nga dugg autoroute à péage, mun naa faa dem jogonal ko ñëwaat. Voilà gars yi, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen, di leen baalu ak di ñaan Yàlla ngeen baal ma ak guddi fan wér wér la jëpp ko jubal.
Sa wax dafay lay dolli ñoo.
Loolu rek la ñuy ñaan Yàlla suñu borom. Di leen ñaanal yéen ñi fi nekkoon sànq ba léegi, yéen saaga kat sax maa leen di ñaanal, dégg ngeen, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen, gudd fan wér wér la ku nekk rek def ko nu ko mënee daal, waaye bul ne man nu ma koy fogee noonu laa koy defee, wala ni nga ko xalaatee noonu laa koy defee.
Góor gi wàccu nga
Non, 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 doonal ki nga doon rek, ma doon ki ma doon, ñu xool ba xam, ñu xool ba xam, waaye bu ma ci saaga nag, bu ma ci saaga saaga ma la, xaw ma la, xaw ma sa yaay, xaw ma sa papa.
Naan baax la manu yàqu la
Waaw, Man Macky Sall laa xam ak Macky ak Marème Faye Sall, ay ñoom fan Mansour Faye, famille bi nag si Faye fañ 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 ca wa ca caa Jakarta yeeg mbaam yi.
Ci réew ko
Waaw kay, xanaa mokk na ndeyam nag nga ni la xam mokk na de, mokk na lool rumbax
góor gi ay la mu ñëw di fay ay bi ak a jégalaat Darfour, Guinée-Bissau, Madagascar, Côte d'Ivoire ba Casamance, adduna bi yëpp jóg di seede laay bëgg jàmmam.
ay ma naan ci ndox mi. Waaw kay, ndeysaan di la ñaanal jàmm te di ko sàkku si yow.
UNESCO woolu ko mu ñëw, ñu sargal ko réew fépp àdduna bi firndeel ko.
Waaw kay, yal nañu jàmm sonal yéen ñi nag bëggoon a dugg ci sama live bi. Wax dëgg Yàlla gis naa leen, mais aw ma habitude di dugal ay nit ci sama live. Man am na sama benn nijaay bu ma bëgg a dugal surprise, mais xaw ma ba xam day live bam live bul. Turam baa ngi commencé LAT LAT.
Te dafa metti ci yàgg leen doomu njëriñoo
Ah, bëggoon naa laa dugal de, xaw ma ba xam di moo ko permettre am déet.
chantier yaa ngi tool yaa ngi muy def ci sa weddi gis ku di
Voilà, ndax damaa gis ngay def lu toog rek yow tamit ci TikTok bi. Waaw, ma gis li ngay def, ñaata nit a fi bëgg a dugg, bari ngeen sax tarkal la, mais man maa xamut yi nag, damaa xamut yooyu, yii damaa xamut yooyu. Bàyyi leen ma rek may góorgóorlu ci sama bopp.
yaay ca ba ngay ndaw,
Dama leen fiy dugal léegi ngeen kaani ma yee, kaani gi day saf, yaay kaani gi day saf saf.
xale boo ko bëggee laa yar ko def ko laakaal
Yéen ñëpp a ngi nii, maa ngi leen di seen, même sama noon yaa ngi taxaw di, sama noon yaa ngi nii taxaw, yéen ñëpp maa ngi leen di seen.
lépp ci say pexe la.
Waaye man maa tàmmul, amul habitude di dugal ay nit samay live yooyu noonu.
Xale yi bu ñu màggee seen France
Voilà, xaw ma habitude boobu depuis Facebook bi laa mel nag, man sama live moom.
cey ko diix
Mais dinaa def ay live yoo xam danaa ubbi nit ñi ndax ñu mën a dugg barke, ñu dugg barke ñu ko mën.
di def ko ci éducation nationale, plan REVA bi bay gëtu réew mi nangu nañ ko, plan Jaxaay baa ngi nii de.
Waaw, mais bon, duggaguma daal yooyu, dugg doxuma ci yooyu daal. Ñooy dugg di wax sa doléance, di def say concours du say concours fen, di wut fooy farfarloo ak fooy toog fooy naju. Man doxuma ci yooyu daal. Waaw, aw ma ci, aw ma ci, aw ma ci.
Ko diix
Sama benn nijaay rek ma fi neex nag, ma bëggoon koo dugal, waaye damaa xam ne damay bañ est-ce que nekkul ca live ba. Xaaral ma xool ba xam nekkul. Ah waaye est-ce que téléphone bi am naa ko bu fekkee nekkul ci live bi ma dugal ko, ndax moom tamit wax dëgg Yàlla ku baax la te Sénégal ñor na ko, te ci Sénégal rek lay wax.
Sénégal moo raw ci réewi Afrique 2006.
Léegi damay xool nii ba xam nekkul ci live bi, parce que day live comme man. Voilà, bu fekkee dafa nekk live ma bàyyi koog live am mu continue live. Bu fekkee live bi nag naa def lu tout dugal ko tey, ñu waxtaane ko, ñu ree ba tas balaa ñu may xaar di ñëw, parce que dama war a jóg léegi léegi tamit. Ree ba tas balaa ñu may xaar di ñëw. Man de maa ngi pare leen, mi ngi taw taw bu métti, mi ngi taw ci biti de. Kii kan la? Kii du sama doom. Xam nga dafa am ñoo xam ne sama beneen téléphone bi laa leen di gisee. Awa gi, awa gi, namu naa la, sama xuloo waale ba. Awa gi, sa yaay ñus na la de. Ana topp kaa, topp kaa, yow it seen naa la, maa ngi lay gisuma ne woon ci beneen téléphone bi laa lay door a gisee. Topp kaa, namm naa la, naka jàmm ji, naka rox sa xarit ba, mbaa ma ngay rox su rek. Ah, gis naa ko muy diri valise foofu. Kii xalam di ci jaay barke ba yaay borom bañ a diri valise ko mu naqare ku ne nga diri nag nii rek a fi ne de. Daf laa naqare ci lu ñuy daal valise, ñuy diri valise bi ngay mer, waaye diril diril. Xam sax fan yi dinaa diri. Laay lay la laa kii xalam di ci jaay barke ba yaay borom. Kii liggéey yaay fayeeku nag, kii liggéey rek kay fayeeku, ku liggéeyul doo fayeeku de. Waaw kay, kon boog booy liggéey ba weer wu dee nga diri valise. Boo diree dangaa war a diri, boo diriwul dangaa war a diri. Kon boog direes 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 noonu yi di mer di xolu nag bañ a diri. Daay lay dëdd kii xalam di ci jaay barke ba yaay borom. Liggéey rek am njariñ, ñàkk jaruñu lii la ñuy wati koy def. Ku nekk am nga droit diri valise boog, waaye xëyoo wàccoo seen law doy ngay sax gaynde mag. Gaynde gu diri wut, gaynde googu moom du diri moom diri. Ñaawal naa ko, ñaawal naa ko. Sama mag gi laa doon xool ba xam day live, waaye gisuma ko muy live de. Ah, xaar leen ma, gisuma ko.